Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon fii ci Africa TV, amaat mbégte dellusiwaat ci beneen édition Good Morning Africa. Te di alxamis, yem ak 6 fan ci weeri March 2025. Ñu ngi leen di ziar, waaye di leen ñaanal jàmm bu baax a baax fi ngeen mënta nekk ci biir réew mi wala ci biti réew di ànd ak Africa TV. Gërëm leen, sant leen bu baax a baax ci ànd bi, waaye tamit ci safo bi ak kóolute bi. Di leen wax Ramadan Mubarak, di leen ndokkale bu baax ci weeri koor gi, waaye tamit ci ni ngeen di ànd ak ñun toujours ci programme bu am solo bi la ñuy waxtaanee réew mi ak tolluwaayam. Tey tamit noonu lañ ko fas yéenee àndaat ak yéen, incha Allah, ci li gën a fees ci réew mi ñu waxtaanee ko. Dinañ ñëw waxtaan bi tey daanaka dañ ko bëgga mu doon lu spécial, daanaka lu interactive as always, ndax li nga xamante ne jamono ji trigger na reactions yu bari, right? Mun nañ ko waxee noonu ci réew mi ak bi ci diaspora bi, parce que sax lu ñu waxtaanee dafa concern diaspora bi. Démb junjoon naa ko, nee naa tey incha Allah dinañ ko focus more on the parliament's decision to reject diaspora voting in our elections or upcoming elections. Loolu reactions yi bari nañ ci trop trop trop, te surtout ñu bari ñuy seetaan ñu ngi ci biti ak of course ñu nekk fii ci réew mi, mun nañoo am seen reactions bu ci kanamee. Bu fekkee ne tamit bu ngeen call joxe seen reactions so what has happened, we can equally take your calls ci line bi, ñu discuss naka ngeen ko gisee ak xëj na lan moo tax ngeen foog ne parliament bi de of course jëlee di wala jël décision boobu ak government bi, ndax ñu bari nuñ ko waxee am nañ that political will pour gis ne Gambien si nekk ci biti réew danañ participate wala bokk ci ñi nga xamante ñoom ñooy tànn ay suñu ay njiit ci réew mi, surtout ci élection bu ñu waajal fii, bu ñoo waajal incha Allah 2026. Loolu nag dina doon lu am solo. Su ko defee tey loolu mooy ponk waxtaan bi. Ñu ngi nag seentu gan, xëj na waroon na fee teew, but unfortunately maybe tamit ba léegi gisaguñ ko, but maybe dana fi agsi on time or else dinañ ko amaat so maybe tomorrow or sometimes next week, inshallah, ndax daanaka we are almost very close to the end of the week. Today is Thursday and tomorrow Friday, inshallah. Su ko defee ñu jaajëfalaat leen rek ci ànd bi ak EyeAfrica TV, waaye seen programme bi, of course, seen preferred morning show program in the Gambia, of course, TV morning show in the Gambia. Every morning ñu ànd ak yéen ci réew mi. Ñu gërëmaat nag bu baax a baax. Su ko defee xam ngeen ne dama ci dee feggoo ak Modou Mohamed Niang, c'est le directeur. Suba bu nekk ñuy waxtaanee li gën a fes. Tey nag wax naa ponk bi, incha Allah dinaa ko bàyyi rek quickly mu nuyoo. Bu paree nag ñu xuus bu baax ci waxtaan bi, ndax waaye am na yeneen ñi di développement tamit, ndax wax naa sax réaction si bari na, but na we'll get to that incha Allah ci biir waxtaan bi. Yeah, and then ñu gën koo yaatal bu baax. Waaye moom ñag nuyu naa la bu baax, di la laaj ci waa Coastal Road, waa West Coast Region, ak noo yeewoo ci weeri koor gi. Affaire bi mu ngi lifin de. Mu ngi dem ndànk-ndànk, waaye yoo xam naa yow ngay doo ko dee teel a bàyyi xel daal konti bi ak fan la tollu.
Non, moom.
Waaw, so Xanaa ma fàttali la nag ne baat bi sooy tàmbali muy kawe da gaa yi ngi laa déglu.
Boobu moom jéggale naa. Mbaa ñoom Jeng
Mr Sow ak gaa yi, ñoom Mr Fall.
Ñoom Mr Fall ak ñoom Ak Jaañ Ngom.
Mr Jeng. Waaw, Jaañ Ngom sax de.
Waaw.
Waaw, moom ñu ngi ko nuyu bu baax.
Bu baax a baax.
Waaw, ñoom ñëpp ñoom ñuy seetaan, xam naa ci kanam dinañ ñëwaat ci ñoom.
Ok.
Ziar leen, ndokkale, ndax te daanaka programme bi xam naa seen programme la.
Waaw.
Bëgg naa ñu interact bu baax ba and dinañ, some of them are already here, so dinaa leen nuyu léegi incha Allah, yéen ñuy seetaan. Bu boobaa ñu ñëwaat nag ci waxtaan bi, waaye ñu bàyyi monsieur le directeur mu nuyu. Waaye bu leen fàtte ngeen like, ngeen press like button bi, ngeen koy hit bu baax ni koy rogi di waxee toujours. Loolu tamit dafay doon lu am solo. Mon ñang, nuyu naa la bu baax, naka suba si?
Alhamdulilah Amadou, maa ngi laa nuyu, di nuyu képp ku nga xam ne jamono ji yaa ngi seetaan si, yaa ngi si réew mi wala bitim réew. Ñu ngi laa nuyu, di la ñaanal jàmm, di la wax Ramadan Mubarak, di la ñaanal si barke weeru koor bi, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp ak julli yeeg naafale yeeg yëpp yëpp, yal na ko Yàlla nangu si barke Seydina Muhammad. Amaat nañ mbégte bu baax feggoo ak yow si programme bi di Good Morning Africa, nga xam ne dañ si indi ponk yi am solo, di fi am gan di ko waxtaanee. Tey nag nga indiwaat bu am solo, parce que comme ni ko Olof di waxee rek, lépp ñëpp lu nekku ne mu ngi ci. Donte lay am na Gambien si nekk si biti, te gis na réew yu bari dañ ko dee def, but nag réew yu bari itam yu ma gis ñu ko def, maybe French country si ñoo si gën a bari, but ak nu munta demee rek, c'est right of citizen moom réew yëpp a si war a am, nekkul French bi au portugais bi au nangam. But anyway, Gis nga fu mu mujjee, xam naa ñoom dinañ si indi seen gis-gis suñ ubbee line bi. Ñu indi si naka lañ ko jàngatee. Ñeneen tam indi, ñun tam ñu indi liñ si xalaat. Soo nekk na lu am solo démba, coow la nag si dëkk bi léegi. Bu ko social media bi foo dugal loolu la gars yi di waxantoo. Waroon nañ li fi, xam nga ñoom sax foog naa ne demoon nañ si ba si court, si high court bi, I think, ba winoon loolu sax.
Supreme Court.
Waaw, Supreme Court, waaw, ba winoon loolu sax. So finally mu war a mujjee si National Assembly members si mu demee noonu. Loolu incha Allah si kanam tuuti dinañ si indi jàngat. Waaw, di la delloo leen ngay rek ñu dugg si yaatal gi.
Ana waa Coastal Road, naka suñu yoon bi ndax?
Waaw, jali suuf yaa ngi si yoon bi nag, te loolu soo ko gisee mooy gravel si. Dafa mel ni fu mu nekk nii moom. Waaw, yaakaar mu ngi am wax dëgg, waaw. Fu mu nekk moom daanaka Coastal Road ba si boori fii li suñu jàllaaji bi, pour nga jaar si yoon bi dafa jafeñ because foofu yëpp ñu ngi ko lifin daal, ñu ngi ko lifin. Gaa yi ngay liggéey, yes.
Am na solo.
Bu baax.
Yeah, am na solo bu baax a baax. Su ko defee mu ngi noonu, ñu dinañ ci ñëwaat ci affaire yoon bi ak yeneen. Ñu dem ak quick commercial break, appreciate Jah Oil, Jah Oil Company. Ñu leen fàttali rek ñoom ñoo dal di dooleel li nga xamante ne moom mooy programme bi, dugal si seen loxo di ànd partner ak ñun. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci loolu. Di leen fàttali Jah Oil Company doomi réew mi la, ñu nekk fii di def lu am solo ci réew mi. Ñoom Jah Oil employ li nga xamante ne mooy Gambians yu bari ci different sectors. Waaye dem ñu ngi yëngu ci wàllu ciment bi, Tiger Cement bi nga xamante ne mu ngi fépp ci réew mi, fexe nañ ba Gambians si di ko jot. Loolu tamit lu am solo la, ci nu mu yombee ak ci réew mi fu ne. Naka noonu ci dund bi, Jah Rice mu ngi ci marché bi. Ngeen bañ a fàtte loolu, ndax xam ngeen ne ci période weeri koor yi daanaka njëg yëpp a éeg, yëpp a yokk, waaye ñoom dañ fexe ba maintain bag of rice 2000, but others rice soo ñëwee 2000 plus, te loolu tamit xëy na dina métti ci Gambien si ñu bëree bëri. Te maalo bi dafa quality. Wax naa leen ne suma directeur ñam na ko te endorse na ko ak ñeneen, ni nga ko waxee. So ngeen bàyyi ci xel bu baax. Ak président bu transport union tamit wax na ne moom boobu la.
Am na gars yi suma dëkkandoor yi nag.
Naka?
Suma dëkkandoor yi ñu ma la wax noonu.
Ah waaw, ñooñu xam nga man, waaw, yow loolu nga wax, ñoom loolu lañ wax.
Endorse nañ ko parce que wax naa ne dafa yónni doom ji mu dem indi beneen.
Ok.
Mu ne ko waxuma la bii.
Yàlla baax na.
Mu puus puus ba bi dem delluwaat ko ba si essence bi te nu mu soree.
Mu ne boobu rek.
Bilaay, Aliou Diagne mu ne ko non, bi man bële laa bëgg nga ñëw du ma jëndal bii. Ba pare nga indil ma suma weccet bi su paree. Mu ne ko ndànk rek.
Dégguloo.
Waaw, ndànk rek.
Mu ngi noonu. Su ko defee ñu ànd ak ñoom, ñoom Jah Oil Company, ñu apprécier leen. Bu ñëwee nag ñu nuyu yéen ñuy seetaan incha Allah. Waaw, kon ni ma ko waxee, gis naa ne waaw, yéen a ngi love sign si ñoom ñu ngi appuyé. Waaw, like bi tamit ngeen koy dóor bu baax a baax a baax, dafay doon lu am solo. Ñu ànd ak ñoom, ni ko gars yi di waxee, ngeen partagé mooy di siyaa tamit daf see baax. Waaye ñu ànd ak Jah Oil dellusiwaat léegi-léegi nag soobu ci waxtaan bi. Wax naa la tey moom soobu seen soo la incha Allah. Wherever you are around the world following us right now, this is EyeAfrica TV and you are watching your famous and favorite TV morning show in the Gambia. That is, of course, the Good Morning Africa program, a program that comes your way every week from Monday to Friday, and 9 a.m. is the time when we shall be here to provoke discussion on some of the pertinent issues and developments happening in the Gambia. And today, one main thing on the menu, that is, of course, that is the Parliament's decision to reject Diaspora voting, which have somehow triggered dissenting reactions among Gambians, both home and abroad. The political class have also reacted and weigh into the discussion. So today, we will definitely explore more on that discussion. And we want to interact with you, our viewers, especially those of you away from home, and of course have been all along yearning or advocating that you should have the very same opportunity some of us living in the Gambia is having. That is, of course, in every other election when we are here, we participate, we do vote our choice of candidates during election. And it is the same choice or opportunity that you wanted to be given, or many of us wanted, the diaspora Gambians who are contributing immensely towards development of this country. They contribute more than 30% of GDP on yearly basis. 2024 alone, over $700 million was remittances was sent back home. It is not from me. It's a statistics given by the Central Bank of the Gambia. So you could imagine. And of course, having said that, many were looking forward to this moment. They would be allowed to participate or to partake in the elections. But of course, that is not happening as we speak. Is there any means that could be done to make sure that happens? Apparently, I don't know. But there are others who want to do something or attempt to do something. Maybe they want to go back to the courts again. I have heard something similar to that. I think, you know, APP Sobeya, I don't know, Essa Faal me, I guess I had a similar headline, something similar to that, that they want to go back to the courts. But before then, we could discuss and let's know how you feel about this, and ndax lu mun a nekk la or something, loolu mooy is something else. Interesting headlines on the Standard newspaper this morning, which I want to go through quickly balaa ma ñëw news am. Ñu diasporan say rejection of voting right, huge betrayal. You know, ñoom noonu lañ ko indee. And on the same matter, Foni Nam, the Foni Nam, that is of course Almami Jiba of Foni Kansala, defends decision to reject diaspora voting. So he have defended his position or their position as to why probably they feel that, you know, the diaspora cannot still vote because of some contentious issues, you know, of course, as they have highlighted during the debate in the Constitution. Assembly keeps controversial voter attestation in election process. Aha, boobu tamit beneen la. Anyway, yeah, we should be discussing that. Su ko defee, xaaral ma nuyu leen quickly, ma dugg ak ñang ci waxtaan bi. Yéen tamit, waaw, ngeen may read seen reaction si bu ci kanam. If I feel ne, or if you feel ne you want to call, let us know. Conversation bi, want it to be very much open, very much wide and interactive as well. Suñ duggante ak yéen, ñu waxtaanee mbir mi tey. Waaw, tey moom Lamin Jiba moo jiitu gaay de. Moom suma ñaari doom yi sax, Lamin Jiba ak Seeni Fay. Ah, kon tey moom mooy loolu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ci suba si. Souley Mbay moom tamit mu ngi seetaan, ñu ngi ko nuyu bu baax a baax a baax. Ok, ne tey moom I'm not going to work, watching you here at my home. Waaw, macha Allah, ñu ngi lay nuyu bu baax. Tey xëy na moom mu ngi noppale ko. Alaaji Seka, as always from Germany, ñu ngi lay nuyu. Seka Baye, naka suba si? Souley Mbaye moom mu ngi Finland, ñu ko nuyu moom it. Tey moo xam naa mu ngi relax si weeri koor bi di ñu seetaan. Ah, xam naa dinañ bëgg a xam bu baax, waaw, ni ngeen feel ci lu ñu waxtaanee. Bakary Niassi, Ramadan Mubarak to you too. Aliou Jeng, as always from London, mu ngi seetaan, ñu ngi ko nuyu UK. Amat Mbaye, Amat Ndiaye, Amat, naka suba si? Ñu ngi lay nuyu yow tamit baax. Fatou Si, Fatou, good morning, nuyu nañ la. Ajaratu, naka nga def? Di nuyu Amadou Ndaw, kooku suma tooma la, yow tam ñu ngi lay wax good morning. And of course, yeah, waaw, Fatou, wax nga dëgg, let's support seen love. Loolu moo am na solo, na love yi bari, like yi bari, ngeen partage affaire yi, ñu waxtaanee réew mi ak lu fi xew, incha Allah. Ah, Mod Lamin Ndiaye, good morning from Italy. Mod Lani Cagliari, ñu ngi lay nuyu bu baax. Babou Ice, good morning, yow it from Italy, ñu ngi lay nuyu. Naka noonu, of course, li nga xamante ne moom mooy wax naa Mod Lamin de, ma ñëw ci Pape Sénégal. Ah, noo yeewoo? Naka nga defa def?
Nuyu naa Bab Ice Mballo Diallo, ñu ngi ko nuyu. Waaw, macha Allah, Fatou, jërëjëf. Alaaji Banta Sissoho, good morning. Somandaɓe ñaaɗi walla ñu nuyu la bu baax. Ahmed Diallo, jaaraama mawɗo, no way no subaka on, a salminaama buy, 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 buy. Yeah, Fatou Sy tamit, very, very frustrating to be a Gambian. Wow, really? Interesting. Anyway, tell us why it is frustrating to be a Gambian. We will love to hear that. Is it because of the decision that the diaspora are not allowed to vote in our elections as of now? Ibrahima Sabally, good morning. Thank you very much, Ibrahima. Ñu ngi lay nuyu yow tamit bu baax. Well, Fatou again, Allah will judge them for this. Really? Suleiman Bai, it is the best. Okay, thank you, Mr. Bai, as always. Good morning, Sekou Silla. Sekou, good morning. Thank you very much. Yes, Fatou, you are definitely, let them send the love and like as much as you can. We will appreciate that. ML Kujabi, good morning. Naka nga def, Sunkaru Kujabi? Yow tamit ñu ngi lay nuyu. Ibrahima mu ne, yes, Essa Faal said they will go to the court and call on every Gambian to join them both home and away. You are right. So I have, of course, I have heard something like that. So interesting. Ramadan Mubarak to you, Sunkaru Kujabi. Juma Ba, Juma jaaraama mawɗo, hono way subaka on? Good morning. And thank you very much. Wow, Costa Road greeting from Madrid. Ana waa Spain. Lamin Jiba. Amadou, how do you feel after calling Jolas your son? I feel very happy anyway. Léegi Lamin Jiba li ma laajte nag. Yow loolu kay moom I feel happy. Am nga dama war a dem fooñi taay sax. Lamin Dabo, good morning from Jara. Waaw, Lamin, thank you very much. Jarankol be ñaadi. Nge kontong. Soma, always enjoying your program. Thank you very much. Jara Soma, foofu moom suñu yoon la de. Ñu bu ñu ne dema suñoo dem ñaani léegi leen fajar. Amat Ndiaye also. Alhaji Banta, Samba Sow. Samba, good morning. Samba, jaaraama anne. Umar Cissé, Umar, ñu ngi lay nuyu baax. And thank you very much. Yeah, so mu ngi noonu, yéen ñoo fi nekkagum ci YouTube bi di ñu seetaan, ñu ngi leen di appreciate. Xam naa ne ñeneen dañoo ñëw ci kanam. So quickly ma check on the Facebook as well. Yeah, am na ñu fa nekk, ñoom Omar Lum. Omar moom, moom he is one of the, moom tamit he's a keen follower, especially and commenter as well. Gambian brothers and sisters, am na lu mu bind de. Baay bii dafa xala gudda de. I cannot read this one for now, but I'll come back to it. Mamadou Ba ne jaaraama, good morning, naka suba si? Karamba Minte also watching. Sela Bunja Sise, I hope I pronounced that name correctly. Ñu ngi lay nuyu. And Mamadou Balde, UK, Brighton. Mamadou, good morning and thank you very much. Yow tamit ñu ngi lay nuyu, a salminaama. Hono subaka on e suumay on? And Abdullahi Sise, good morning and thank you very much. Those of you of course, on Facebook, and thank you for always being here. And let's discuss. It's our country and of course it's Gambian issues and matters. Lamin Jiba mu ngi ree de, xanaa dafa funny li ma wax. Aliou Cissé, Aliou Cissé, good morning. Mu ngi seega yegg si léegi, and thank you very much. We'll come back to your reactions as we continue, and let us know what you think, seen gis-gis, seen xalaat ci li nga xamante ne jot naa xew ci dogal bi. Yeah, and of course, Baboucarr Njie from Mandinaba. Baboucarr, thank you very much. Yow tamit ñu ngi lay nuyu bu baax. Nuyul ña waa Mandinaba yëpp ci suba si ci weeri koor gi. Di leen wax jërë ngeen jëf ci ànd ak Africa TV. Kontaan naa ci yéen ñëpp. Su ko defee nag léegi ñu soobu ci waxtaan bi, ñuy xarandi seen ay réaction. Bu jaree tamit ngeen bugg a ñu déggaleen, ñu ubbi line si, ñu waxtaan yëfi réew mi ak élection yi ak dogal bu tukkee ci National Assembly bi barki démba. Depuis boobu ba léegi coow ne def ne kur te punda gi wureegul. Dogal bi dafa mel ni démb dégg naa ku mel ni Kurang di ko wax, mu ne loi buñ koy defar pour askan bi waruñ koo daanaka, mu ne, naka la ko wax sax, waruñ koo nobba. Nit ñi dañu waroon a teel a yëg li media bi wax ci, ñëpp yëg ko ne loi bi ñu ngi koo yóbbu ci parliament. Waaye dafa mel ni comme ni nga ko waxee, dafa jékki-jékki ne tel. Léegi nag ñu bari dégg mbir mi, xal ci am ñeneen ñi xam naa mbégteel, seen réaction si bari nañ. Wax naa ne political party yi nee nañ ñu bari ci ñoom, ku mel ni UDP, You know, APP Sobeya, PPP, ñoom ba react nañ ci, te reaction si daanaka benn la, dañ àndul ci dogal bi nga xamante ne moo tukkee ci NASA. Te UDP ñi nee nañ seen position bi dafa remain ne diaspora bi dafa war a vote. So problème bi lan la ak naka ngeen ko gisee? Mun ñaam waxtaan bi foofu lañu ko tàmbalee. First and foremost, li am nii, parce que xam nga lii bu fekkoon ne nit ñi xamoon nañ ne loi bi wala election bill bi dañ ko war a table barki démba, konoon ñu bari dañ ci doon bàyyi xel, toppa mbir mi, wala sax seet lu nekk ci bill bi, you know, and then xam ndax clause bu ñu wax wala section 14 boobu bu ñu génnee mu ngi ci, te boobu du àggee foofu, ndax du est-ce que du doon jur lu mel nii. Ba daanaka kenn yeggul ba ñu bill bi ñëw, xam nañ ne bill bi, but you know, xëy na bu ñu xamee ne parliament bi ñu ngi war a soog a tàmbali seen session yi lañ xam ne war na faa yegg. But decision bi jur na coow, you know, and eventually ngay joxoñ baaraan ne NPP la, seen député ak some of the independent MPs, you know, and yeah, ñi nga xamante ne ñooy ñu fara ak nguur gi, ñoom ñoo ko reject. Ba rejection bi tamit pour ñoom def am fuñ ko teg, parce que loi bi daf ne pour ñu bokka ñi nga xamante ku bu dekka ci constituency, I think section 89 lañ wax, moo wax loolu of the constitution, na foog nga nekk ci constituency, te diaspora bi nekkuñ ci kon am, you know, they are not, nekkuñ constituency, te soo su ñu fa nekk duñ mën a vote. Loolu nag ñu bari jàpp ne loolu xëy na ay excuse la kese loolu, parce que nguur gi ñëw ci parewul rek, parce que diggante 2018 wala 2017 ak léegi waroon nañoo régler loolu. Demarcate, ministre bi nu mu ko waxee, xëy na demarcation bu ñu war a def pour demarcate diaspora a constitution, a constituency rather, loolu waroon nañ ko def di bu bële ba loolu yëpp amut. Bu ñu demee ba toll fii ñu after 2021, dañu wax 2021 dañu wax ne xaalis moo amul ak yooyu. This time ñu indi affaire constitution bi ne loi. Diaspora bi jàpp na ne betrayal bu mag la ci ñoom, dañ leen betray, mooy jamfa fa mel ni noonu lañ ko gisee. Sa reaction ci loolu?
Waaw, jërëjëf, am na solo. Dama fa ne ñoom dañ leen di ooyee, is it lawmaker?
Waaw.
All right, fan naa ne waroon nañ mun a def ak nu munta nekk rek, ñu gis ne make nañ law bu nga xam ne ni gars yi war ne mun a ñëw def li nga xam ne mooy, because lii du mbiri, du problème yi léegi, yàgg na fi. All right, yàgg na fi trop. Benn tam su fekkee ne député yu nekk si parti NPP, daanaka fu ne nii soo ko bàyyoon xel, independent bu doon 11, mun naa la wax nine yi yëpp they are NPP. So loolu moom nga tegee ko sax, daanaka nekkatu fa. Tur bi moom moo fa nekk. Waaw, loolu moom daanaka xanaa benn bu UDP bu Farato bi dat Kante, te kooku sax moom itam mu ngi UDP. Kon mun naa la wax ne daanaka there is no independent. Tur yi nag ñu ngi fa, but gisuma fa independent. Ñooñu ñëpp ku si ne am na ñi si gën a bari dañoo dem fekk bu ko independent yooyu noonu NPP lañ jóge woon, ay mer gembu leen doon. Buñ wanee seen bopp ba wane na ñoo moom seen gox, den dellusiwaat nag si kër gi, si kër papa, war na nañ foofu seen kër la. So loolu moom saa su nekk bu amee lu ñëw vote foofu, nga make sure ne fu NPP bokk bëgg mu yenu, foofu la gars yi di yenu. Pour loolu ñu understand ko. Waaye tam as lawmaker war ngaa mun a make law bu nga xam ne ni ñii war nañ ko mun a def, parce que mun loo wax ne ñii duñ Gambien, ay Gambien si leen, am nañ àq ak yelleef, te dañ leen war a jox seen àq ak yelleef, te réew yu bëri ñu ngi koo def. Te dama ne delloo tam diaspora njikkool, loolu lu ama am solo la, bu ko wax nga ko léegi si gannaaw, te waxuloo ko, Minister of Finance moo dem jàkkaarloo Gambien si, wax seen interest, comme maanaam lu ñoo dugalal si réew mi. Te daanaka loolu xayma rek la, waaye soo cegoon sax ba yëfi xaalis rek la, waaye soo cegoon ak leneen ak leneen luy ñëw, daanaka billion bi sax war na mun a mut $1 billion every year. Waaye ñu ngi laa wax 700 something million of dollar, loolu du xaalis si caaxaan. Loolu nag soo amee ay doom yi nekk si biti di ko taxawee, ñooñu jar neen bàyyi xel. Su fekkee ne am na lu ñu bëgg loo xam ne ni seen àq ak seen yelleef la si réew mi, te ñuy gis sa àddina si lu bari loolu mu fa am. So loolu waroon nañ ko mën a bàyyi xel. And secondly, 2016 or 2017, Amadou, diaspora dafa play a very big role si election bi, especially lu fi génnee président Jammeh. Diaspora, they participate a lot. Lu tax? Xam naa si dara, because yëpp fi la ñu fekk dem, because ñun Yàlla def nañu moo ñun ñoo wineen contract yi. Comme kayit yi ñoo tey si box yi. Fu ñëw vote. Coalition bi tam seen contract ñu ñoo ko winoon, amuñ doon xaalis.
Xam nañ si dara, maire bi, maire Fatoumata Tambajang.
Tambajang, waaw.
Because suñ printaan ay t-shirt o kaati Barrow yi ak seen five loxo yooyu ñu defoon noonu. Suñ ko printaan, sometime maire bi duy am xaalis.
Ok.
Maire bi sa xaalisam yam na yi nga xam ne xaalis si boppam la si daan def. Am na yi nga xam ne dañoo wax ne xaaral ñi ngi xaar ba xaalis ñëw. Xaalis buy ñëw fu mu jógee? Si diaspora la jógee. So plus social media bi, luñ am lu ne def nañ ko pour gis ne, you know, changes am na. So dañ si jàpp trop 2017 or 2016 pour gis ne election am na in this country di Gambia. So loolu moom kenn mënu ko weddi. But lu ma si gis mooy ne dama fa ne politique daf si xew, dañ si play politique ak ragal tuuti.
Ragal lan?
Ragal, parce que lii problème bi daf laa óor ne diaspora si mostly pour ñu nekk si government ñi faa win daf dee nekk problème. It's very rare. Because naa la jël exemple Guinée, seen dañ dee vote, but bu ñu Guinéen si nekkoon fii bu ñu votoon élection bi bu Alpha Condé wañoon loxo bi noonu def ko, boobu Guinéen si c'est lu moo winoon fii. So in Sénégal, diaspora opposition moo fa win. So dama gis ne maybe the Gambia government xool na ñi riitaat loolu, xam ne diaspora suñu voté itam, it's not their interest. But lu ma óor ba óor mooy ne si nekkoon am na si 100% interest or even 50% sax, o gars yi dinañ doon fexe diaspora bi ñu woon. Waaye loolu dafa bokk si li nga xam ne ni, you know, discourage na leen si, because the problème mooy ne dina am ay liggéey yi si war, and secondly duñ fa am luñ bëgg ñoom. Te nag nguur lépp fépp nga xam ne du fa am lu ko gënal pour mu dem fa, boo wañu loxoom dëgg loolu du am. Te soo di man side politique bi dama fa ne moo si feeñ, bu ko xam ne ne it's not their interest pour diaspora vote. Loolu ñoom suñ ko defee NPP box bi, lu faa nekk du bëri, donte am nañ diaspora ñoom ba am nañ sax seen diaspora campagne bu jotee, ñu nekk ci diaspora dañoo ñëw.
Ñoom, waaye soo waxee ak ñoom politically dañoo wax ne loolu argument bi nga xamante ne opposition bi ñoom ñoo waaye ñoom Am nañ that majority wala supporters yi nga xamante ne ñu ngi ci diaspora bi.
Non, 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 loolu very true, amul. Ñoom ñu ngi ci diaspora.
Waaw.
Xam naa.
Waaw.
Because si election 2021, diaspora ñëwoon neen. Xam naa ko amee woon seen biir si time campagne bi. Xam naa ko.
Am nañ bu ñu bari.
Mu ngi am ay sisters, am yëpp.
Waaw, dañ dee dog seen ticket.
You cannot compare number of votes su doon génn foofu noonu. If you in UK or Italy or anywhere in Europe, Or in America or even in Africa.
and America. East Africa as well.
Ñooñu bu fa demee, boo fa yóbbu box NPP ak box opposition, bu NPP du fa bari le. Waxuma du fa ñàkk, waaye du fa bari le. So yeah, man that I think. Te da gëm naa ne buñ ko tegoon si kees itam loolu mooy génne. So loolu nag calculation yi nguur pour mu am area bu mu dul am box, surtout nekkul fii si réew mi te mu am pexe mu koy kal. Non, dafa play rôle boobu pour mu kal. For me it's a politique koo xam ne ne it's not their interest, because suñu fa demee sax dëkk yi ñoo win du bari, but soo ko cegoon tey mun na am sa 75% bi sax opposition mun na koo win, because diaspora lu xew dañ dee xam, dañ dee ute ñi nekk fii, dañ dee gis, dañ dee xam lu bëree bëree bëri, parce que ñoom sax lu ñu dee mun a dégg ko. Am na suma benn waaye dama ko seeti woon, am na lu ma yóbbantoo, ma ngi demoon si jabaram, mu ne man lu ma jaaxal, man suma jëkkër mu ngi Amérique, waaye mu ne yéen ne moom lu xew moom moo ma ko dee wax dëkk bi am na li xew na fi. Mu ne ko yes, because du ngeen dee seetaan, ñoom nag dañ dee follow media bi pour xam lu xew seen dëkk. Dañ dee am information si trop. So nag moo tax ma xam ne affaire yi pour ñu reject leen, xañ leen seen àq ak seen yelleef, it's a political calculation.
Ok, political calculation boobu dinañ ci ñëw, parce que loolu tamit dina nekk consideration bi nga xamante ne surtout ñu faree ci kujje gi ak ñeneen ñi nga xamante ne dañ kontaanut because ci decision bi. But nañ taxaw tuuti ci Gambian ci diaspora. Yaa ngi wax seen contribution ci 2016. Te 2016 boo taxawaay buñ ci def, xeex bi, contribution bi am na solo. Te bokkoon na lu ñu leen digoon mooy buñ ñëwee danañ bokk élection yi ñëw. Danañ bokkaat.
Dañ si participate a lot.
Pour ñu participate. Loolu bokkoon na ci, but all of a sudden ñu gis ne 2021 loolu mënutoon possible because IEC doon ba donte ne buñ ko waxoon ne ñu ngi cee liggéey ak, but towards the end ñu ne xaalis amul pour ñu ma leen boole ci élection bi. Soo mu dem, but after that tamit amoon nañ yaakaar. So ndax mun nañu understand bu ñu waxee tey is a huge betrayal ci li decision buñ jël, mun nañ leen understand li tax ñu wax loolu?
Waaw, ñoom luñ ko tuddee rek dañ leen koy nangul, waaye xam naa ne daal dañ leen xeeñ seen àq ak seen yelleef boo xam ne nii waroon nañ ko war a mun a am, because seen interest ak seen taxawaay si réew mi ak seen njëriñ ëpp na ko, jar na mbir ñu delloo leen seen àq ak seen yelleef si luñ bëgg. Lépp luñ bëgg si réew mi fii, loolu luñ leen war a bàyyi xel la, parce que waxuñ ko, nguur gi ñoo génn wax ñii seen solo ak seen taxawaay nu mu amee si réew mi. Tey xam nga lu ma la wax rek moo si nekk, am seen politique Ko xam nga yàggul UDP dem na to, I think, in Europe. Bu ko mu ngi laa wax millions yi ñu fa jëlee. Bu ma ko déggee nee naa ne lii mun naa counter feneen, parce que ñooñu ñan ñoo ko joxe. So pour ñoom opposition si yëpp, diaspora ñoo nekk behind them, because dañ si ñamoon nag, ñam nañ ko 2016. Wax naa la ne lu bari bu changes di am si dëkk bi, dañ si play a lot, plus Gambien si fii, donte la ñoom votuñ doon, but in the side, media side, luñ si play dafa am doole, even though xaalis jàppale nañ si ñu bari. Bu ko ma xam na lu ma la wax, because time boobu ñun suñ yóbboo suñ soblaay, man yu si bëri maa ko doon suñ yóbboo suñ soblaay, da ngaa dégg ñu ne gars yi yónnee guñ xaalis. Ana gars yi ñan la? So dañ jàpp si changes bu fi amoon de 2016 de.
Non, dañ ci jàppa.
Bu baax a baax a baax.
Léegi waaye Te président bi président Barrow président Barrow ba dafa recognize on loolu.
ba pare di continuer di jàpp si réew mi. Kooku nag bu bëggee dara si réew moom bu réew dëkk
Ba pare wax na dañ jël de xëj na seen contribution kenn du ko wax, te nguur gi recently tamit. Keroog buñ doon wax ci buñ doon review remittances 2024, ministre of li nga xamante ne mooy foreign affairs bu mu fa woon gana feddaliwaat ñoom seen taxawaay, diaspora bi lu ñoo contribute ci réew mi, ñëpp xam nañ ko. But again, xam nga su fekkee ne ci politique bi lañ bëgg a taxaw, balaa ñoo ñëw ci réaction si, yaa ngi wax UDP dem nañ fa too, xëy na gis nañ taxawaay buñ ci am ak xaalis bi sax ren def nañ fa fundraising te it was successful ci niñ ko waxee.
It's millions.
Ban intérêt tey la NPP war a ragal? Wala comme ñi ñu bari gis naa ko mel ni Fatou mu ne NPP is scared, comme noo ko waxee, xëy na de bu élection amee buñ fa demee duñ fa win. Ba tey ku mel ni Essa Faal, APP Sobeya, PPP, xëy na ñooñu mun ngaa wax ne ok, ñooñu bu dee ci politique la, NPP moom moo leen gën a am taxawaay. But ñooñu tey seen taxawaay, seen bugga bugga mooy diaspora bi mu vote.
Waaw, xam nga Essa sax mun naa win NPP in diaspora, because Essa lu gën a bëri si life am diaspora la ko def.
Essa ama political
Because diaspora am na fa followers bu baax, am na fa ay support pour mu leer.
Essa benn élection la fi bokkagum ak yooyu.
Essa right now ne recently nekkut fii.
Waaw, boobu liggéey.
Su fekkee nañu ok, liggéey moo tax mu xam foofu nag, dafa am foofu connexion bu baax. Xam nga Essa nu mu xamee foofu connexion, su ko amee woon Gambie fii, loolu beneen affaire laay nekk. Te ren sax nu ma gisee affaire am nii sax dina xaw a sob, dina uteeg sax 2021. Nguur gi mu ngay calculer, nguur gi mu ngay bàyyi xel bu baax di opposition. Lenn rek mooy problème yi this country. Man su fekkoon ne maa nekkut raw gàddu nii, dama laa garanti leen second round mën naa ñàkk mu dina am si élection bi. Waaye raw gàddu nag doo bëgg a yóbbu sa box fu nga xam ne óor la ne ki nga rawante moo la fa yëpp ëppale, da nga am pexe moo ko mun a gàllankoore. So doo si biir réew mi da nga mënut loolu, waaye bitim réew gars yi dañ ko gàllankoor. So loolu la. So diaspora buñ voté loolu si raw gàddu fii nii, nga xam ne ku ëppale sax yaay win. So nguur di MPC yo NPP duñ mës a nangu dat bill mu pass, because duñ xool politique seen du dee xool démba kii nu ma taxawee woon, because li moo calculer mooy luy ñëw te dama ko soxla, naka laay def ba am ko. Ifin si nekkee ne sax ki ma dimbale woon démb moom laa ko utat, da ngay fàtte teraanga démb boobu. Yow li ngay lijjanti rek mooy bu tey, after nga lijjantiwaat ko, waaye doo ko lifin. Moo tax ma la ne nag pour ñu vote ay collège lifin yi, they are law maker, mun neen make a law. Suñ ko bëggoon dañ koy def, but defuñ ko because of politique. For me, man, that's my opinion ne politique bi moo tax, because liñ faa jëlee si carte du bari, opposition bi mën leen fa ëppale. Te election Gambia is raw gàddu, te Gambien si bëri def laa on thousands of Gambien ñoo nekk si biti. Su demoon di fa register bañ jox la number of register Europe and America, you will surprise, da ngaa waar.
Voter list. Gambien si bari.
The government, they calculate that, loolu leen calculate.
Statistics yi am nañ ko.
Man loolu laa gis.
Ñu balance mbir mi.
Of course.
But this is a government bi wax ne rek ñoom dañu recognize contribution bi nga xamante ne diaspora bi ñu ngi ko Waaw, so léegi lan mooy problème bi?
Waaye they have to recognize it because dinañ ko. Moo tax ma ne la dañ leen xëy seen àq ak seen yelleef.
Is it about parce que ñeneen depuis comme xëy na ñu vote ku mel ni Almami Jiba bu Fooñi mu ngi defend decision bi, dañ jàpp ne constitution bi ñoom buñ àndee ak loolu ñu nangu, dafa mel ni dañ violate constitution bi, that section li nga xamante ne moom mooy 89 of the constitution.
Waaw, moom
whatever. Waaw, so pour ñoom, parce que boobu dafa ne foog ñu demarcate li nga xamante mooy diaspora bi wala def koy constituency, and also ku mun a vote mooy ku nekk ci constituency. So we have 53 constituencies ci réew mi.
Yeah, in the Gambia.
Exactly. So and the diaspora is not part of that constituency. So pour ñoom, ministre bi loolu la wax ne sax Even su fee loolu duñ mun a vote because demarcation boobu nekk ko, but am na ñi nga xam ne loolu ñoom la ne Waaw.
Waaye loolu yëpp am nga Gambia bu leen mu doon 53. Du dañ ko defar.
Waaw, 48
They are lawmaker, they can make it, mun nañ koo def.
Waaw, ba pare 48 la woon.
Daf leen ko bëggoon a def Waaw, ma ne lawmaker leen.
ñëwee lañ ko yokka.
Du loolu leen tuddee.
Waaw.
Lu tax mënuñoo make law bu mun a defar loolu? Bëgguñ ko. Foog nga understand almaami, parce que nag gars yi ñu ne ku d'accord, xam nga sax noonu dem buñ d'accord tey rek am na lu tax. Bu ku picc ku rab ku ndemin rey sa maam soo gisee da ngay daw.
ñu ñëwoon Waaw.
Because ñoom duñ mun a ànd ak diaspora, because ñoom diaspora moo fi génnee kuñ àndat. Diaspora moo tax tey daanaka kuñ àndat nekko si in this country. So bu ko côté si section boobu itam mun nga ko nangul, waaye bu la neexee nga yokk si ne du bëgg a diaspora, because moom still now diaspora ñoom buñ fa demoon, ñoom buñ tegoon box ñoom it duñ fa bari le. Te ñoom next ku nga xam ne ni moom leen yaakaar ne moo ëppale diaspora, ñoom duñ support tam that government. So ñoom ba léegi amuñ interest pour ñii ñi vote. They are the same line. Line si moo oote wut bokkuñ nag nuñ ko bañee, waaye ñoom tam duñ si kontaan si loolu according to nu mu fa demee. Bu ko démba leen doon xool, ku la fi génne woon démba nga ñëw tey nekk si gannaaw si line bi. Ah, boo gisee lii delluwaat si ñooñu tam te ordre na yow doo si jot, te um nga am ñaari xel na sax ci fu moo dem tam mun na am su ñëwee du ma déggoo kooku sax, da ngaa remain rek nga teg ko si plug ko si constitution bi, waaye the same moo fa nekk in politique rek, ñooñu tam amuñ fa benefit. Yeah, loolu la rek, loolu la.
Amul ci benefit. Su ko defee seen reaction ci dogal bi nga xamante ne moo tukkee ci National Assembly bi, loolu la ñoo waxtaanee. Very interesting anyway, ci li nga xamante ne mooy ni ngeen ko déggee, decision bi jël nañ ko. Man nuyu few of ñoom Uncle Sall, moom tamit dab nañu ci jotaay bi. Di nuyu ko mel ni kii mu ne asalaamaaleykum Amadou and Nyang, watching from Altrincham, Manchester. Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax. Gambia situation today. Anyway, thank you. I'm watching from Medina Angale. Samba Sow. Samba, jaaraama mawɗo, salminaama. Mbay Gay, Fatou mu ngi d'accord ak yow de, mu ne li nga wax ni bari exactly. Uncle Sal mu ne I am not part of it. I never dropped a vote in my life. It doesn't interest me. Ah, Uncle Sal, bàyyi loolu waaye musuloo vote. Ah, suñu votut moom du baax de, parce que changes du changes kon pour mu am dina jëf. Waaw, loolu la mu ne I came to England during Prime Minister John Major. Up to date, never dropped a vote yet in my life. Waaw, dañ maybe an opportunity would have been ñu bàyyi yéen ñu nekk ci biti foofu ngeen mun a vote. Xëy na boobu buñ ko defoon da nga am opportunity pour vote, but elections are pretty much important for every citizen, parce que foofu nga mun a bokkee pour nga xam naka la ñoo running the affairs of your country. If somebody is doing something that you are not satisfied of or not happy about, through vote rek, democratically nga mun a change kooku indi keneen. If that opportunity is not given, then it's a problem. Alaji Cisse, good morning, Africa. Thank you very much. Again, waaw, Uncle Sal mu ne politicien du ma yàpp naadu. Ibrahima Sabally mu ne the NPP and the four No to Alliance MPs really failed the Gambians, and above all, they don't want to be representing us in that honorable house. Anyway, Ibrahima moom noonu la ko gisee. And
Now they are four.
Okay.
Five la woon, léegi four leen.
Diaspora Africa, Probably Nigeria, Bissau, and what? Anyway, Fatou mu ne, yep, that's right. Mu ngi agree at you. Almami's defensive message has no base. Okay. Interesting. Yeah, let us know what you think. Okay. All right. Thank you very much. Yeneen yi seen yeneen conversation yi seen biir la. It's all about APRC. Fatou noonu la ko gisee. Pap, I agree with Nyang. There is politics. They know that they will never win in the diaspora. Interesting. Almami Jiba or Almami is defending 1997 constitution, says Lamin Jiba. Mu ne yes, moom agreed to that. Mod Lamin Jai, I am planning to change my nationality to be another nationality because to be a Gambian is a disaster. No, please, Mod Lamin. Loolu moom bu ko def.
Non, non, non.
Nañ manage rek suñ Gambie bi ñu ñëpp.
Nañ Manage rek, waaw.
Ah, incha Allah. Fanta Banora Camara mu ne salam Uncle Amadou and Uncle Nyang. Thank you very much, Fanta. Oh, ku kii moom suñu Fanta bi la di Fanta mu ngi seetaan moom tamit, ñu ngi ko nuyu bu baax. Waaw, Fanta.
Ah, ñu ngi ko nuyu, waaw.
Jaarama. Mr Nyang knows the reason why No to Alliance voted no. Huh? Mr Nyang, do you know the reason why No to Alliance voted no?
I told you the reason.
Mooy lan?
Wax naa leen ah.
Ah.
Ibrahima, loolu la wala mu ne xam nga ko de.
Loolu foofu lay taxaw nag.
But xëy na ah.
Because soo balancé North Alliance tey, su fekkoon ne xam nga xamaguñ, because right now nii xamuñ kan mooy ñëw nekk di 2026 président. But si élection bi, Gambien si ñu ngi ko séddale UDP, NPP ñoo dee xëccoo. But buñ fàtte ne 2016, 2015, ku Adama Barrow jàkkaarloo yow ne da ngaa nekk président, doo ko gëm. It's comme nekk président in 3 months. So loolu xanaa loolu Yàlla mënatul ko.
Ah kay.
So léegi nag buñ jël rek foog ne ndax ñi gën a bëri lekkaat si élection yi fi passé rek mooy UDP, NPP, foofu la président bi war a come from. Loolu moo tax du ma la wax ne konoon, du ma la wax ne si suñ defoon élection si fële diaspora UDP mooy ëppale, parce que xaw ma kan kuy taxawaat koo xam ne ni dina inspire diaspora bi, ñu gis ne kii leen óolu ne dina wala Gambien si ne soppi réew mi, ñu votal ko. Loolu mun naa nekk surprise in this country.
But diaspora bi vote, is it about politique bi lañ ko war a peeg, foofu lañ ko mën a seete? But if it about ñoom ñu am that opportunity, comme ñu bari ñu ngi wax ne soo xoolee neighboring country wala sub region bi, ñoom seen doom yi am nañ that opportunity. Ñun fii, yaa ngi ko wax sànq, bu élection jotee Guinée ni Sénégalais yi dañ dee vote fii.
Yeah, of course.
Ci suñu réew mi fii, noonu lañ koo defee ci yeneen réew Africa, Europe, Scandinavian countries, some of them, of course, ba Europe ak America. But in our case it has been difficult. Am na tamit ku ma déggee muy forward argument di wax ne ndax am nañ xaalis bi, financially are we prepared? Loolu tamit pour ñu def ko. And even this marble system, am na ñu ko doon wax, bu dee boobu la ñooy use, ndax marble yi danañ ko mun a compter fi yóbbu ko, because ñeneen ñu mel ni comme ne Sénégal and Guinée, ñoom paper ballot bi lañ nekk di use. But for us still, ndax yooyu tamit du consideration? But in this case, to be clear, du loolu moo tax. Du loolu moo tax.
Loolu yëpp su ko bëggoon a def, mun ngaa def
constitution bi lañ ko peeg, lañ ko base. Ministre bi foofu la wax, loi bi def ne balaa ngay bokk da nga war a dëkk nekk ci constituency.
Xam nga loolu Loolu am na.
But in this case Waaw, waaye nag waaye ñu ne léegi Gambien boo gis si biti, ci constituency la jógee fii.
waaye léegi fu ñu ko yóbbu si néegi
Dañu wax ne yow ku jógee Old Yundum wala jógee Ñaani wala constituency wala North, mun nga faa Banjul
am na ñu nga xam ne ñu ngi jógee Old Yundum constituency, ñu ngi ak seen voters card in Spain, in Italy. Ñu ngi fa, ñu ngi ko amee. So ma ne la dañ ko bëggut a defar because xam nga lii problème mooy lu ma la wax rek, Amadou. Wóor na Yàlla ne bu si government amoon interest ak any plans yu mam indi ko, dinañ ko indi. Xam naa dañ sëgg si constitution bi ba gis de section na waaw bii moom mun nañ see langaamu ba lii dem du dem through.
Section boobu.
Fekk kenn du leen si mun a blame, waaye dama la ne suñ bëggoon mu nekk dafa nekk, waaye bëgg mu nekk bi amoo du mun a nekk si ñoom because gisuñ si seen njëriñ ëllëg. This is the problem. Te am na fuñ lay, am nañ luñ ko layee, waaye ku defar constitution bi, kan moo dee pass bill bi mu jaala? Te paper bi ñuy wax ne Barrow mu ngi ko bëggee indi, mu ngi bëggee indiwaat 2021 o yeneen ak yeneen. Fan la moo mujjee? Du si National Assembly. Ñu doon dem référendum. Ok, so luñ bëgg a defar mu ne gars yi ne mu they are lawmakers, loolu laa la wax nii. Ñoom ñooy lawmakers, loolu leen leen tuddee lawmakers. Soo amee lu nga xam ne nii sa doomi réew ñu ngi ko bëgga te am na lu leen ko kale si constitution bi, waaye not nga seet noo ko mun a defaree ba loolu ñëwaat, loolu mun a nekk. Bot nag si nekkee ne ki ko war a indi loolu amul si moom interest. Ah, for me loolu la, it's a good card. Seen play bi lu ñu play démba moom si National Assembly bi na xari na diaspora, but it's very good for them because it's not their interest.
Non, ñoom lu neexut ci lu neexu diaspora bi waru leen neex.
Why not? Bu mu ñëw si bii de, bii politique la de. Bi calculation nooy amee ëllëg la. Te ñii dañ soxla wiin nag ëllëg. Soo soxlaa wiin nag ëllëg, nga xam ne ni am na foo xam ne sa box su fa demee loo fa am du bari, te nga am foo ko mun a plug foo xam ne nii kenn du la mun a sikk dontale mënoon nga koo génnee foofu sax, yow da ngaa téye foog nga kal woon si constitution bi rek. Loolu moom gars yi play dégg la lu ñuy wax, daanaka dañ ko xumtoo yóbbu ko, maanaam teguñ ko si mbedd mi di ko waxantoo, dañ ko xumtoo yóbbu ko. Lu waral loolu? Pour balaa ñoo xam bukki bu góor bi ba jigéen bi, fekk luy xew xew na, te loolu mooy xew right now. Na gars yi muñ rek, loolu laa si gis de. Te xam na am nga ñëpp duñ mun a ñëw fii di vote. Loolu du leen ko jaral. People like Uncle Sam moom mu ne musta vote, xam nga kooku du ko jaral. But anyway, man daal loolu laa gis ne moo si nekk daal, yee.
Ok.
Yes.
All right, loolu anyway, loolu, but gis nañ ne comme ni ma ko waxee, parti yeneen parti yi war na ñoom seen taxawaay ci mbir mi. Dem na ba tey ñu vote sax Dem nañ wone li nga xamante ne moom mooy seen tur. Te diaspora bi, ñenn ci ñoom dañ gom ne danañ continuer def lu ñoo def ci réew mi, but nag taxawaay pour ñoom dafa jot, dañu war a booloo pour gis ne lu mel ni dañ ko fiy jëlee. Boobu buñ ko naree def si naka pour gis ne dañoo wane seen naqar pour mun a booloo xeex nguur bi fi nekk, mooy NPP, nguur gi, wala député yi ñi nga xamante ni ñoo vote against pour ñoom ñu bokka, ñu fexe ñooñu buñ ñëwaat ci National Assembly. Ndax loolu tamit danañ mun a am influence boobu?
Yeah,
comme niñ ko def, comme niñ ko defee woon 2016, parce que tamit waaye contexte yi tamit ndax benn la.
Mun na, non, xam nga xam nga àggagun 2026, contexte bi du benn, but bëgg a change ak any contexte yëpp mun nga ko gisee ne benn la rek.
Xam nga loolu
Bu bëggatuloo ku fi nekk nag, da nga bëgg mu dem. Loolu ak am na lu mu def, am na kële lam defoon ba agsi foofu, loolu yëpp mun nga ko si, waaye yëpp benn benn lifin bi la rek. Benn contexte mooy da nga bëgg changes mu am. But mun nañ see play in a very good role, rôle bu nga xam ne nii mun naa sonal ñi fi nekk bu baax, parce que election is all about money, daf si dee bokk. Te ñoom buñ supporté any political party fii, mun naa gis boppam si lu bari. Te ñoom bul gis dañ fi am ay mbokk ñu bari, kër leen fi am. Mun neen call seen family.
Pour mun a influence.
Pour mun a influence. Ah, lu Olof yi doon nag, ku la abal sa bët moom, daanaka ku la abali bët fu ko neex ngay xool. Da ngaa gis ne buñ dee 10, five yi mun neen joxe direction, te seen direction dañ ko dafaa nekk. Gars yi dañoo sànni fu gars yi bugga. So su fekkee ne that's the only way buñ desal pour xeexee ko, al still now they are am mun ne loolu am la si ñoom, mun ne mun te dafa buñ dooleelee opposition bi, loolu is another problem for the government. Yeah, because ñoom suñu waxee rek diaspora dafa is very anaa mu la ne nguur yi yëpp diaspora leen dee gën a ragal, bu ko luñ seen play dafa garaaw. Seen play dafa garaaw. Opposition bi yëpp nag dinañ ànd ñoom pour diaspora mu vote, loolu moom maa la ko wax, ñëpp dinañ ànd pour mu vote. Yes, because ñoom ñëpp is their interest, but maanaam di NPP moom moo si amut interest, parce que lu mu am si diaspora buñ compté woon du bari, ñi mun nañ koo triple sax. So loolu na Amadou ngay organise ak élection, waaye dëgg Yàlla am foo laqatu ba loolu du am. Ah, da ngay laqatu si garab boobu de.
Waaye lakkati boobu ci interest pan, parce que su fekkee li ngay wax Bu fekkee ne xam nañ ne ñii buñ leen merloo, xëy na comme li nga wax ni mun nañ koo def, buñ leen xañee that opportunity, mun nañu am nañ other means yi nga xamante ne mun nañ fa jaar influence.
Interest politique. Non, of course, loolu moom mënut a ñàkk.
voter pattern bi fii ni moo xewee ci élection bi.
Loolu dafa
Te some of them, man dégg naa ñeneen ci noonu lañ pare dañ
Non, loolu sax su amee du nekk lu bees. Loolu su fi amee Loolu su nekkee dafa am.
committed to the cause. All right.
It's not something new. Loolu moo fi amoon 2016.
But wax naa la 2016 tamit contexte yi, because 2016 dictatorship moo fi nekkoon, Jammeh ñëpp dañ ko suuroon daanaka ñu ëpp ci askan bi.
Yeah, of
Te booloo dafa amoon political party, surtout opposition bi at the time there was a unity among them.
Very true.
Ndax unity boobu mun nañ koo gisaat, division boobu apparently daanaka?
Non, gisaguñ ko, but it's possible mun nañ ko am
Exactly. Léegi nag bu fekkee ne diaspora bi tamit du ñoom ñëpp ñoo mun a booloo support benn candidate, bu fekkee ne ñii dañ xaajoo support A, ñii support B, ñii support B, est-ce que booba nag luñ bëgg a moom dina
si raw gàddu. But diaspora tam ay borom xam-xam ñoo fa nekk. They can talk to even the political parties yi ñu gis ne gars yi ànd neen pour gis, because coalition boobu tam dëgg la, ñu nekkoon fii ñoom Halifa, ñoom OJ, gars yëpp togg nañ si, but diaspora tam participé nañ si a lot, both in finance ak idea ak naka la ñoo def ak yooyu. Loolu yëpp gars yi participé nañ si bu baax.
Gars yi nee nañ léegi coalition dina jafe de, because lu fi xew 2016 mooy loolu ci coalition boobu moo tax ñu bari xëy na foog ñu seetaat.
Waaw, xam nga coalition 2016 bi daanaka lu tax lu xew loolu foog mu xewee si, waaye su doon am léegi dafa utee bu baax.
balaa ñoo bokkaat ci ay yeneen.
Xam nga coalition boobu noonu soo bàyyi wax ne mun ngaa wax coalition bu nga xam ne 50% si benn parti la féetewoo, mooy UDP. Soo mu ñëw say tas diggante moom ak président bi jógee woon si ñoom ñëw nekk président, so coalition boobu dafa yaaxu. Waaye this time buy ñëw daf laa óor de, man gisuma political party kuy ñëwaat amee doole si coalition bu ëpp UDP comme nu mu ko amee woon si 2016. So keneen ku ñëw it da ngaa nekk si gannaaw. So li yaa xam li nga agree ak ñoom, foog naa ne loolu dafa utee ak bii nii, parce que bii nag ku si bokkoon dafa amee woon li si gën a bëri. So dafa uteeg beneen bu ñëw. Ban political party nga fi gis mu war a dem coalition ak UDP, war a xaajoo UDP 50-50? Nekku fi. Amu fi.
Am na gars yi dafa mel ni they still have that belief. Gis naa ñu mel ni ñoom Fatou ñu ne they can still do the same li amoon mu amaat, waaye man contexte bi mooy suma problème, ndax dafa bokk.
Non, xam nga naa la Contexte yi du benn, waaye bëgg a bëgg yi benn la.
ndax booloo bi dina mën a amaat.
Xam nga bëgg a bëgg bi mooy li fi nekk dama bëgg mu ceeñ.
Loolu ba pare ñoom ñi this anaamu la this bill reject bi mun naa make one of the context bu nga xam ne ni xam nga mun na leen inspire ñoom ñu gën a def luñ bëgg doon def sax wala boog. Moo tax ma ne la contexte yi benn la, mun naa ne xëy na kële lu mu def kii defut ko, waaye bëgg kële da nga bëggoon mu dem, waaye kii tam bëgg nga mu dem. Xam nga bëgg mu dem yi moom, kële bu defee 10 sax, kii def benn, yëpp benn la. Bëgg mu dem, bëgg mu dem rek la. Bëgg mu ceeñ, bëgg mu ceeñ rek la. Ñoom su fekkee dat lifin leen am, yéene boobu leen am, contexte are the same. Xëy na nguur yi ñoo bokkul seen jëfin rek, waaye yëpp dafaa nekk benn. But this is politique, loolu moo si nekk. Waaye fii 2026 des na tuuti, di nga gën a gisaat another development yi si xewaat. Waaw, waaye façon lu ma la man daal lu ma ko gisee mooy ne daal bill bi lu tax du jàll daal nekkul interest yi NPP, te ñoom xam nañ loolu. Nga lu ma man nu ma ko foogee nii, ñoom ñoo la ko gën a foogee noonu. Xam nañ ne bu fekkoon ne ndam li yëpp xëccoo bi moom bitim réew rek la des.
Non, man Man déglu naa kenn si seen député yi di wax ne loolu musut a nekk reason te du mus a nekk ñi reason.
Waaw, bu ñu xëccoo du dox de. Gars yi dañu kooku dafa wax rek.
Dafa góom ne bés bu ñu demee élection te diaspora bi bokka ci ñoom ñoo luñ bu boobaa nit ñi dañeen téye seen gémmiñ ci results, parce que danañu win.
Dafa wax Dafa wax rek, waaye gars yi mi duñ ko wax de.
ñoom moom loolu la góom. Gaayam yan moom ci parti bi la bokk te nekk député.
Loolu Amadou, loolu is very clear. Yeah, bu ñu demoon foofu. Xam nga bu ñoo sànni da nga dégg naan teb teb, waaye ñoom duñu am teb de. Loolu man maa la ko wax, te ñun te ñoo la ko gën a xam. Yow xam nañ lu xew, te loolu bokk na si the reason why gars yi reject leen. Yeah.
All right, dinaa ñëw ci beneen aspect, surtout political party position yiñ jël, ban impact la mun a am ci decision bi nii wala ci election bi. But I just want to go through some of these comments. Lamin Jiba is also agreeing to, okay, expected, okay, fan laa bu war a tàmbali sax to see Gambia. Okay, Seni mu ne it will be so difficult to see. Okay, yeah, mu ne it will be so difficult to see the Gambia develop the kind of leadership team we have. Lan moo tax loolu? I don't, Mod Lamin Jai mu ne I don't know what I passed through. No, sorry, I know what I passed through in Europe about Gambia national passport. Wow. Fatou Si mu ne they are expecting Barrow to bring Jammeh back. Ah, Ranoto Alliance ngay wax. Góor Njaay ñu ne no ñang. All right, okay, jërëjëf. Some of these things I just have to cross them quickly rek ñu dem. Ibrahima Saba mu ne ok, moom mu ngi wax ne Honorable Bakary Badji dafa tukki, moo tax moom bokkutoon ci ñu vote démba. Yeah, that's true. And yeah, Ousmane Diallo mu ne Old Yundum MP Abdullah is not Gambia, is from Senegal, just come to the Gambia only yesterday. Ousmane, bàyyi loolu de. Ah, Honorable Abdoulaye, ah, yow kooku ñaari taam la am, waaye Old Yundum óolu ko nga ne he is to the Gambian. Bàyyi loolu Ousmane, gars yi duñ la nangul loolu de. Lami Jiba, I never send heart like today. Oh, okay. Thank you very much. So keep sending, and of course, and you like as well. Mbaye Diallo mu ne I think they cannot do it. When they do, it will make change the country right now. Mbaye Diallo, Netherlands, Amsterdam. Mbaye, ñu ngi la jërëjëf, a jaaraama mawɗo. Fatou Si mu ne tell family and friends no money until you vote him out. No. Fatou, boobu day ëpp de. Ah, dane ko boobu day ëpp de. Ah, anyway, mu ne loolu moom déedéet. Mu ne ko loolu déedéet, bàyyi leen buñ toll foofu. I did the same with my family and friends. Ah, the same thing will happen again. Amadou Fatou is saying that. I told them to vote Jammeh out. Uncle Sal mooy wax loolu de. Pape mu ne it's not their interest. That's why they rejected the diaspora voting. Ousmane mu ne Old Yundum, your MP is for yow daal. Ah, Abla Ousmane moom kaa rek. Ah, time boobu en mbaalo la tey Ablaye la xëyee. Ah, anyway, ah, loolu laa wax ni provided them, Ibrahima Saba mu ne provided they form UDP led coalition, it will be very easy to defeat NPP. All right. Ibrahima Ba, I am strongly believe that they are second citizens in the country called what? Gambia. Anyway, interesting comments, by the way.
I will come back to the comments later. You can keep them coming. Ñu xam naka ngeen gisee rek situation ak lan lañ foog ne buñ ko defee amaana xëy na probably will come to that. Maybe ñoom Essa Faal luñ bëgg a def soobee, because they're thinking about going back to the courts again. Supreme Court joxoon na ruling pour diaspora bi bokka, but with all that, constitution bi mu ngi, ñoom ñu ngi wax ne constitution bi fu mu nekk nii mayagul leen that opportunity pour ñu bokka ci élection yi. Mun ne taxawaay UDP bon moom gis nañ ñoom ñu ne ñu ngi ci dañ góom ne diaspora bi dafa war a vote. Essa Faal dafa condemn decision bu parliament bi def and feel ne sax war nañoo demaat pour mun a xeex, te mu ngi woo Gambien si yëpp ñu jàppa ci pour mun a dellu ci court ba gis ne ñoom am nañ opportunity. PPP tamit more or less the same, ñoom tamit dañ xala condemn decision bi. Loolu ban jan jeexital la mun a am ci élection yi wala ci dogal bi nga xamante ne tukkee na parliament? Ndax mun nañoo toog gars yi xalaat lan lay mun a def ba revisit this decision? Bu fekkee loi bi jar na change, ñu change ko, indiwaat ko pour may leen opportunity. Waaye bu fekkee ne ñoom dañ feel ne constitution bi comme it's not clear about this wala allocated wala mayewut pour ñoom ñu bokk, bu ñu defee leneen dañooy xatta sart. Mais bi ñu seet fan lañ mun a jaar loi bi, comme Bojang nu nga ko doon waxee démb, mu ne loi just nit ñi ñoo ko defar, du Bible, du Quran, mun nañ koo soppi ndax ñoom pour nit ñi la. Bu fekkee nit ñi fii la ni leen soxlawaat leneen, war nañ koo mun a amend pour indi li nga xamante ne mooy loolu la Gambien suma. So what do you think? Ndax loolu is a possibility ci li, wala ndax ñoom opposition bi seen taxawaay right now mun naa am impact, wala mun nañoo puus nguur gi wala député yi ba ñu seetaat seen décision buñ jël?
Soo lu mun a nekk la, démba démba rek waroon nañ ko mun a amend ba nga xam ne ñii dinañ vote, waaye fekkee ne ñu ko war a def bëgguñ ko, because it's not their interest. Amadou, damaa delluwaat fu ma la delluwaat, du mun a nekk. Te gisuma lu ñoo def, parce que itam am na ko nga xam ne lii arrangé ko te bëggut ko, te mu am fu mu ko block, mooy si constitution bi, am na si lay ba pare. So foofu tam te moo war a defaraat, moo waroon a mun a defaraat ba lii mu am, te loolu ko bëggut koo defar. Soo kon opposition suñ poussé daf la ñuy tardé rek. Dafa mel ni sax nguur gi dafa am beneen buntu bu nga xam ne sax mun naa nelawaloo gars yi, moom mu dem liggéey fii léegi 2026, ñi la ñoo nekk si lii mooy am, lii du am. Yes, parce que bu dul nekk nguur gi defu ko si buggut ko de, waaye dafa am fu mu laaxatu te fu dëgër la laaxatu def ko.
Waaw, ci constitution.
Si constitution ba pare ñu ko war a génnee pour mu am, moo amee waat ñooñu itam, te ñooñu bu lu gars yi bëggul loolu tam doo ko bëgg. Kon naka la moo nekkee? It's not their interest. Yes, because buñ ko defee rek daf leen ñoom si ñoom dafa nekk si ñoom problème raw gàddu leen amee de. Amul soo fa yenoo ay junne ñëwaat sotti ko si junne yi nga am fii, ah, day bari de.
Waaw, léegi bu fekkee ne ñoom Waaye léegi ñoom bu fekkee ne taxawaay boobu ñu ngi sóoraale pour élection lan moo am bon, xëy na taxawaay boobu dañ ciy weet donte ne ci loi bi xëy na nag gisaguñ ku mel ni parti bu mel ni doy ñu addu ci yooyu publicly, leadership bi laa wax, ñeneen ñu bokkat ci ñoom xëy na ne dañ ku mel ni Kura jàpp ne affaire bi yëpp MPP UDP la ak yooyu, parce que ñoom ñoo am power bi lu bari bu mun a am.
Calculer leen loolu de.
Ñoom ñoo war a na ci constitution bi. Right now ñoom consulté ci digg parce que Exactly.
bool bi si ñaari kàmb yooyu la nekk.
So parce que ñoom ñoo ëpp ci parliament bi. So problème bi ñu jàpp ne xëy na lu ñu waroon a régler la depuis xëy na bu UDP amee majority in parliament, bokk na ci loi yi nga xamante ne waroon nañ koo soppi, te lu Halifa proposition ni ko Kurang waxee démb, amendments yooyu clause by clause, xam ne ni loolu lañ nekk di def léegi, parce que dañoo seet li nga xam ne loolu lañ bëgg a seet, ñu indi loolu ni mu ko waxee démb ba coppati ko, indi leneen coppati bugg a génne. Waaye bu ñu ko defoon ni holistically 2018, konoon right now ñu ngi doon wax leneen, but dañ bëgg lu bees ba loolu ñëwagul. So dama doon laajte rek taxawaay opposition ndax mun naa am jeexital pour tax nguur gi dellu gannaaw wala parlement bi seetaat beneen option balaa xëy na ñoom Essa Faal lu ñu bëgg a def dellu si court si ak nu mu jàpp ne Gambien si war nañ cee ànd ak moom ci loolu.
Non, man dafa décision bi dafa change rek wala leneen am si lu uteeg lu am nii mu beeta ma. Comme nu ma la ko waxee woon si constitution bi, pour mu ñëwaat ñu am ñu dem référendum fii léegi 2026 wala demuñ élection ak 1997 constitution, loolu dafa am mu betta ma. Loolu moom foogu mën a sax dina am, waaye lii itam gisuma taxawaay buñ mun a def ba lii mu nekk, because ku am majority si National Assembly ba pare yow yaay nekk di govern, te lii féebawul la, óor na ne la lii doo fa jëlee yaay kaase Amadou, kan moo mun a wañ sa loxo ba mu nekk ba pare fu mu ko kal dafa dëgër. Donte le fu mu ko kal, bu ko neexoon mu génnee ko.
Waaw, exactly. Kal-kal boobu am na ñi nga dañ jàpp ne loolu dañ ko def rek for political reasons, but nekkul ne Waaw, waaye wala fu ñu ko kal nekkul li nga xamante mooy fu dëgër la, parce que
That's the problem. Non, fu dëgër la, parce que moo ko war a génne. Te du ko génne. Te bu ko fa kalee bàyyi ko fa, kenn du ko fa génne. Kon kan la? Moom la. Kan moo ko mun a génnee foofu? Du benn parti léegi bu ko mu am majority. Bu ñu doon def amendment, kan moo mun a vote pour loolu mu am? Du NPP. Te li xew arrangé wu ko, te kal na ko fu nga xam ne nii loo coow coow doone tegul ko, da ngaa wax ne xëy na nit ki ak xam ak yelleefam ci loo xam ne mënoon na ko jox nit ki. Waaye bu la demee mu ne ah, mënu ma la ko jox because lii tax am na lay boobu te mun na koo joxe, because bu neexoon gaay mi ñi fexee nuñ soppee everything, because loi yooyu amul kenn ku fa taxaw naan la bugg buñ bind la teg, boo ko toxalee duna bu ma lu tax nga toxal ma, duna bàyyi ma, duna puus ma. So ñu ko deferaat ñoo fa nekk, bu leen neexoon ñu defer ko ñi mun a vote, but it's not their interest. Bugguñ ko because liñ si lim leen a jural ëllëg du loolu leen bugga, duñ si amee yaay kaay seet. So loolu bu ko nguur nag bu amee loolu si mbir, waaye bu doon si béréb bu leen waroon na am na constitution bu nga xam ne, constituency bu nga xam ne fii si dëkk bi sax war ma jël suñ ba sax bu Old Yundum bu leen óoroon ne sax duñ fa gañe sax, boo moo di ay si seet nu mu def ay box du fa dem. Bu ko foofu moo dee détermine di West Coast, spécial Kombo North bi fii. Ah, amul itam loolu bu si gars yi solo seen bopp sax, gars yi nañ dem liggéey. Bu fekkee am nañ leneen lu ñoo dem liggéey, nañ dem liggéey ko. Waaye daal nit ñi dinañ ko ñaawlu parce que am na ñun ñu nga xam ne ni xëñ leen leen seen àq ak seen yelleef. They are very important. Te lu ñu nekk di def si réew mi, loolu rek jaroon na ñu defal, ñu delloo leen seen àq ak seen yelleef. Waxuma la loolu nag, waaye ñu bokk si réew mi te ñoom ñëpp si constituency lañ jógee. Kenn ku si nekk bu la neexoon, su fekkee loolu la rek, bu la nee register yow foo jógee Old Yundum, baa ñu defal Old Yundum constituency. Boo ñëwee ñu compté ko foofu. Boo nekkee Italie amee carte boobu noonu, boo ñëwee ñu ne Old Yundum constituency kii, yow Amadou gagné woon na fa 10, man amoon naa fa 15. Léegi yow fa leen Italie am nga fa 10 yu nga xam ne Old Yundum leen voté, ñu ñëw dugalal la ko.
Mun nañu def ne Old Yundum Waaw, Old Yundum.
Amul nuñ ko mënta defaree ba mu baax. Loolu yëpp mun nañ koo defar. IEC am na das tic tac pour mun a defar loolu, but that's not the problem. The problem is it's not the interest of this government pour diaspora bi ñu vote, because bu dee 100 carte mun si amee 25, gars yi nañ topp dal, man maa la ko wax.
Non, mon ne waaye fi nga koy bugg a tamit loolu is it all about that?
Non, am Amadou, Non, Amadou, am nga lu xew.
Am Anyway.
Bu ko liñ recently liñ ci élection yi passé nii yëpp liñ ci gis.
Waaye soo waxee ak ñoom Man dama dee déglu sama dem and yow.
Am nga ñun demoon nañ coverage fële, Alpha Condé Guinéen bi. Demoon nañ Nigerian market xaw ma. There are many, daanaka sax poli ñoo leen fa ñun xam ne. Ñu ngi dee ut si Sénégalais school nangam nangam. Sénégal tam the same thing. Yeneen dëkk yi sax élection fan na am na yeneen ama Sierra Leone xaw ma. Am na sax bu ma gisoon ñu ngi maa ngi la laaj ci ñii la xew, ñu ne seen dëkk ñoo am élection. Mu ne kon Gambie rek moo deful lii. Bot xoolal li recently yu am si élection yooyu noonu, diaspora gars yi laaluñ ko, te laaluñ ko, te government loolu la xam fii, bu demee diaspora du laal de, am telling you. Gars yi moo tax ñu am benn another option, ñoom bëgg a jël option A bi li demul, te A bi du dem de. Gars yi nekk si bii bi, bii bi mooy ñoom ñoo xam ne ñoo tojee seen boppi janax. Waaye bii moom non, Amadou, li gars yi duñ ko nangu because am su leen óoroon ne 100 carte ya fa nekk ñoo moom 70 bi wala ñoo moom ifin li fi nu mu tuddee sax 60 bi, whatever, dinañ change lii nii pour ñooñu ñu vote. But sooy dem nag xëccoo lu nga xam ne nii óor la ne 100 bi li gën a bëri doo ko jot, te am nga pexe ba loolu du am, da ngay indi sa pexe yooyu nga teg ko, te pexe mi nag doo mun a ŋàññi borom moom ba mu ëpp tam, parce que dafa am fu mu ko plog.
Ok.
Waaw.
Léegi décision bi dafa mel ni jur na betrayal ñi ko diaspora bi gisee, ñu bari ci ñoom, te bu mag lañ ko gisee. Ñu fi nekk ci political class bi am na ñu ci àndul ci dogal bi, mel ni opposition bi, te di main opposition of this country, UDP, ànduñ ci. Gis neen yeneen parti xëy na sax tamit dina am ñeneen ñu engage waxtaan ak ñoom ci loolu yu si jot a xew. Ñu lifin, but politique PPP, of course, wax naa leen issue nañ statement. APP soobee yaa ñoo ci gën a fes ci ñu ma xamagum, but ñeneen ñi tamit xëy na am na seen taxaw, and I'm sure some of them equally would not endorse this move by the government or by the parliament yesterday. Nañ ko waxee noonu. A very interesting question from Hadi Faye, mu ne those with diaspora passport, will they be allowed to vote? Well, I don't think so. Apparently, as far as situation bi nu mel ni, if you are not in this country, fii rek nga mun a voter, Gambia fii kese, in one of the constituencies. Foog nga ñëwaat fii Bu registration bi tàmbalee, nga ñëw register fii, you know, and then nga mun a vote. Time vote bu jotee, nga dagar sa ticket ñëw. Loolu moo foofu lañ nekk, comme ni mu doon xewee, dara ceeñul. Passport boo munta am, so long you are not in the Gambia, you cannot participate in the elections or in our elections. That's what
Voters card nga rek, voters card.
So voters card rek moo la mun a may Yeah, so loolu moo nekk di situation as at now.
loolu.
So it's already 10:35 according to our studio clock. And just to remind you ne yéen a ngi seetaan EyeAfrica TV, seen programme bi di Good Morning Africa, programme bi nga xamante ne, and you know, every other morning we are here during the week from Monday to Friday to discuss pertinent issues that are happening in the country, you know, that of course that are in the interest of the public as well. We will always pick and choose. We cannot discuss everything at once, but dinañ seet li nga xamante li ñu jàpp ne moom la, moom moo yitteel askan bi, comme ni ñoo discussing this diaspora voting, because it's very fundamental ci ni ñu ko gisee Gambie, si ni ñu ko jëlee. So moo tax ñu koy waxtaanee tey, and we are so much appreciative ne many of you are reacting and equally sharing your comments. We will just take another short commercial break, appreciate Jah Oil, and then dellusiwaat. Then we said if there is any other way bu fuñ mun a jaar, ndax Essa Faal lu mu bugg a def, ndax Gambien si dinañ ànd ak moom ci loolu tamit, because wax na ne bugg na ñëpp jàppa ci. And then diaspora bi in particular, dégg naa ku mel, gis naa ku mel ni Fatou Si di xalaat ne influence family yi, friends yi, Mr Sall wax na ko ak Mr Faye, pour bu di election jotee wax ak seen friends ak family, ndax loolu dina mun a nekkaat right now. And then maybe téye xaalis bi, boo vote du ma yónnee, loolu moom daw bi too extreme anyway, but I hope we will not get to that. Waaw, buñ toll foofu, but
Campaign meeting yi 2016, meeting yi, naka laati sa coalition bi. Nekkoon ne lu si bëri ñoom den, man am na ko xam ne moom dafa war a wax, moom dafa wax gaay mi buñ ooteel Jammeh, neen ooteel coalition.
Nañ ootal coalition. Loolu bari woon na moom.
La famille ñëpp famille leen am di. Kër koo fi gis mu ngi kër.
Loolu bari woon na torop.
Loolu nag boo ko defee plus yeneen campagne yi, beneen loolu tam beneen xeex la de.
But am na ñu jàpp ne loolu dynamics yi bokkut li taxoon xëy na nga doon wax loolu, xëy na sa famille ñu ànd ak yow ci loolu.
Non, lu
argument yi nga doon put ci table bi.
Ñëpp mun na ñàkk ànd ak yow.
Loolu laa la wax, argument yi ñu doon teg ci table bi dafay utee la ak li ngay wax xëy na famille bi right now. Soo waxee loolu, soo leen vote du ma yónnee xaalis.
Non, non.
Lan moo tax doo ko def? Loolu tamit foog nga teg time Jammeh, Jammeh mu ngay rey, Jammeh mu ngay tëj, Jammeh mu by Président Barrow mu ne noonu defut ko. Right now démocratie lañ am, moo tax ñu ngee wax, yéen a ngee toog di ñu seetaan, di joxe seen xalaat, ñu koy riit fii. Ba time boobu loolu amutoon. Léegi nag lan ngeen mën a wax famille bi ba ñu ànd ak loolu could be another thing.
Another thing, yeah.
Ndax Barrow def ñu xañ pour ñu vote, loolu doy na. Could be a reason for others, could not be for reason for others maybe, but we can discuss this and balance things. But again, most importantly mooy, wala more importantly mooy, ndax lii mun naa trigger sort of a consensus mun a am ci opposition bi ba ñu am coalition again in 2026? Ndax lu mun a nekk la, ndax mun na koo trigger? Lan ngeen ci xalaat? Bugga nañ koo xam. It will be very interesting ñu déggee ci yéen, comme ni mu amee woon 2026, 2016 rather, you know, 2026, ndax mun nañ similar? Am na ñuy xalaat UDP rek ñoo mun a jiitu pour ñu win. Ndax nag opposition bi dinañ nangu bootuwaat ci kanam yi gannaaw UDP? Is it a possibility or not? Naka ngeen ko gisee? Loolu yëpp mun nañ ko explore in a bit. Danañ dellusiwaat léegi-léegi. Go through your comments again, and thank you very much as always for being here with us when we are here to discuss matters that are affecting you and I and others out there, as far as our very own country, the Gambia, is concerned. Stick around, we'll be right back immediately after this. Appreciate Jah Oil. They are proud sponsor of the Good Morning Africa program here on Africa TV. Ñu fàttali compagnie doomi réew mi la, ñu ngi yëngu ci secteur yu bari ci réew mi ci wàllum ciment. Jah Rice tamit mu ngi ci marché bi pour wàññi fexe nit ñi dund bi ngeen mun ñëpp mun cee jot, ndax right now bagage yëpp a yokk, waaye ñoom maalo bi dañ ko maintain 2000. Jah Rice, wax naa leen nag suma directeur nee na maalo bi dafa neex, ñam leen ko rek ngeen seet. Ñu dem ñëwaat léegi-léegi, incha Allah.
To ensure food security and affordability for the Gambian people, Jah Oil Agro Food Depot introduces Jah Rice into the local market. The 50 kilograms Jah Rice is 100% broken white rice, fresh from India with high valued quality. Jah Rice is available at all Jah Oil petrol stations across the country at a wholesale price of 1,950 and a retail price of 2,000 dalasis. Contact Jah Oil on 770 8080, 715 7960, 726 3667, or 784 2139, or yet still on 733 01321. Jah Oil Agro Food got you covered for all your quality rice needs.
All right. I'm just laughing because I'm seeing very interesting comments ci comment section bi. You know, guys seen bopp ñu ngi enjoy seen bopp right now, and that's just why it is. It's democracy and we're loving it. So long waxtaan bi mu ngi decent and all that, and it is pretty much good. We cannot read maybe everything, but we just pick and choose few. Those of you xëy na ngeen send comments we could not, you know, go through. We are sorry. Xam nga sometimes foog ma xool di manage affaire yi tamit. But anyway, thank you very much si seen, you know, comments and content. Uncle Sal is definitely so much engaging today. Mu ngi react so much. Mu ne just to vote, you need a air ticket there and back. Is that too much? No, waaye Uncle Sal, Gambia la nag, def la war a jaral. Ah, no, it's not just so you have to come and, you know, as you know, naka laa ko waxee sax, and execute or, you know, that's your constitutional right. It's your franchise nga ñëw participate. Kan nga, because that vote, xam nga dafa important. That vote bi ngay wan xëy na jarul, but boobu rek mun naa make a difference as far as our elections is concerned. Ñun fii raw gàddu la, man ak Modou Niang ñooy contest 50-50. Nga jógee UK fly nga ñëw nga dugal ko plein 51 mu win, mu nekk président. So I know we wish everybody has that opportunity and you vote, and you vote diaspora bi. Ah, Fatou, yow tamit bàyyi loolu nag. Ah, you know, so that's it. And loolu moom, but that a single vote dina tax nit mu nekk président as far as our laws are concerned as we speak. Ah, kii mu ne Essa Faal for 2026. Dafa mel ni moom gëmut coalition bi de. Kan? Modou Serif Diallo. Why not? Wala Essa nga foog ne moo war a jiite coalition bu dee dana am. Kii mu ne yes, of course. So you think we can do that? The circumstances are different from 2026. Absolutely. That's what I want to believe. The circumstance, the context are not the same. 2016, 2026, you know. Kii mu ne hungry and poverty. Ah, Fatou, loolu ngeen bëgg a wax gars yi, hungry, hungry and poverty. Ah, but Gambia was more safe than now. Abdou Serif Diallo, really? It wouldn't work. Barrow is not that bad. Barrow is a good human being, says Uncle Sal. That influence is over. Oh, really? Uh-huh. Sulay Mbaye mu ne all parties in the Gambia are all the same. All of them. They are all the same. They always put their interest. Really? Sulay, noonu nga ko gis. Essa Faal will, inshallah. Ahmad Jallow, 2026, 100%. Lamin Jiba, the reason I don't like NPP and Barrow way of governance is misplaced priority, lack of vision and good governance. All right. Modou Sall again, I don't understand why Gambians will be saying that the Gambia is, but still they vote for the same government. And why that? Huh? Yeah, no, interesting. Kii mu ne diaspora, nobody will vote for Barrow. Anyone who vote for Barrow, you are a what? Enemy of progress? No. No, I mean, it's just a matter of choice. It's a democracy. Xam nga, it's not about yow da nga foog ne Nyang is not good candidate for me. But somebody has different views and gis-gis. Maybe Barrow mu ngee sampa tali, maybe Barrow mu ngee def moom, he's okay with that. But keneen ki, no, Barrow should not be a priority. Dundu bi, Gambians yi dañu war a dund dundu bu sell, war a faju, war a jàng. But Barrow is not prioritizing that. For others, that may be an argument. So, Ousmane, loolu rek la. It's a democracy, it's matter of choice. Kii mu ne I'm voting in 2026, but not six and nine parties. Lamin Jiba, what do you mean?
In the diaspora only. Smart, bàyyi loolu waaye. But anyway, thank you very much. Mahdi Cissé, ñu ngi lay nuyu. Aliou Niang, you know, thank you. Oh, okay, no problem. I just want to bring you so that mu gën a leer. So mun ñang naka la mu ne ma wàññi wax bi. Ok, thank you very much. Su ma noppee ma kon xam comme su ma lay amoon ci laan bi moo doon gën a neex.
Waaw, na gars yi ñëw.
Su dul loolu dina du interesting de. So Waaw, su
Na gars yi call rek. ku gars yi callul daal moom, foog nga wax nag.
Waaw, foog ñu wax ak yéen, su dul loolu moom. Du ne. So 2026, wax naa ko léegi, contexte yi sa Uncle Sall mu ngi ko xala wax, but na opposition bi, lii lu xew nii mun naa tax gars yi ñu booloo nekk benn say pour gis ne diaspora bi danañ mun a vote comme dañ bugg a ñëpp ñu vote, Gambien bu nekk foo munta nekk.
Waaw, anyway, xam nga dañ dem 2016 def lifin coalition di génnewuñ fi de, dañ dijjiti. Xam nga dijjiti mooy lu fi yàgg. Dañ ko dixi sànni fële. Parce que 22 years nguur koo xam ne ni léppam si loxoom la ko téye woon. Moom nu mu ñëwee génnewut noonu, moom dafa gàddu fetal ñëw. But ñi jël xob kaat bu oyof wala per. Dem dugal ko mu génn. Loolu ànd bu rëy rek moo ko mën a def ak bu ànd ak dogali Yàlla. So 2021 loolu amul fi te before coalition 2016 amoon nañ fi coalition Naat, coalition Ndam. Yooyu noonu mënuma indi tur bi yëpp, waaye Naat amoon na. Boobu ñoo Halifa ñu ngi si woon, Ndam bu UDP bokk si woon, Amat Ba ak xaw ma ñan ak ñan ak ñan, something like that. Xaw ma naka laa ko jaawale ba ñaari coalition am na fi, ba yooyu yëpp amutoon benn result. Ba 2016 dafa amoon result trop. Gars yi dem coalition, Gambien si ak si boot si biir, ñi nekk si biir ak si biti yëpp jàpp si, ñu dëkkati fi ku fi nekkoon génnee ko parce que daf fi yàggoon. 2021 coalition amu fi. Ñële ñoo am yeneen parti ñoo dem ànd ak président Barrow mu win lifin bu rëy.
Margin bu rëy.
Fa naa ne loolu nag si war na jàngal li nga xam ne mooy Opposition si 2026, 2016, xam nga am na bokk nañ six.
ma opposition.
So lan la si gars yi di gis ñoom ba waruñoo mun a ànd pour fekkee ne bëgg nañ génne li fi nekk? Bu ko su nekkee ne ànduñ pour génne li fi nekk na si raw gàddu, daanaka yow ku nekk si nguur nga gën a jox opportunity. Bu ko raw gàddu moom, xam nga wan mun na maa wax ne lu tax 2016. Waaye 2016 ñëpp den àndoon. Ba fii su fekkee ne ku ne da nga bu yaakaar sa bopp rek nga dem, loolu opportunity bi da nga ko mel ni yaa ngi ko joxaat ki nga xam ne moo nekk Incumbent bi.
moo fi incumbent bi.
Bu ko sinon moom mu ngi amee gàngoor, moom bu dul dara rek am na gàngoor. Ñuy ñu ànd ak moom ak ñooñu ñuy ñi nga xam ne gis nañ seen bopp yëpp, loolu gàngoor la. Plus nag ñi ngay dem wax ak ñeneen, am dina am ñi leen dégg. Waaw, moo tax mu gëm ne xëy na ñoom buñ defutee coalition pour dixeti li fi nekk, pour non bii sax du dixeti parce que 2 at ñaari tam rek la pour génnee li fi nekk, dina nekk beneen lifin. Kanaa fekk Yàlla moo ko fi nar a jeexal rek. Bu fekkee ay, waaye nag si teg ay pexe wala ay luy ñuroon ne ñii mun neen doxalin, mun neen fay génnee ku fi ne.
ay doxalin
So loolu moom booloo amul, ki fi nekk fa naa dafaa gën a féex rek. Yeah, kanaa fekk Gambien si decide nañ already.
Enough is enough.
Yeah, it's enough is enough. Waaw, ndax tam comme noo ko waxee, ndax yegg nañ foofu or not? Wax ji nag bari na moom, wax ji moom bari na, te xam naa ne nguur gi dégg na ne wax ji bari na, te moom it fi léegi 2026 ay pexe yi mu am pour ñuy wax li ñoo wax, su fekkee am na lañ si mun a def te buñ ko defee ñooñu toon dellu si ñoom, and they will do it because li fi des dafa bari. Personne suy liggéey pour ànd pour génne li fi ne, nguur it mu ngi liggéey pour naka la mun a defee ba nga xam ne ñiy wax dinañ noppi parce que dinañ gis seen njëriñ ba noppi. So loolu yëpp ku si ne yaa ngi siy liggéey. Waaw, loolu moom ñu ngi siy liggéey, te loolu nag bu nguur gi moom mun naa wax ne ñoom ñu ngi si boobu dinañ ko def, waaye bu opposition bi moom a jaaxal ndax dinañ ànd. Te comme nu ma la ko waxee si gannaaw, kenn mënu fee jiital parti pour ñu ànd, ngay xalaat keneen nekk imam te imam bi jógewul UDP. Loolu that cannot possible in this country. Non, xanaa ñoom ñun ñoom ñu indi keneen ne ñun kii leen bëgg mu ne fi, yeneen parti ñëw ñu dem. Bu ko xam nga nombre bu ñu am si kuy xëccoo election in this country, bu ngeen bëggee ànd foog moom mooy Foog moom mu jiitu, waaw.
Foog moom mu jiitu. Moom mi taa mu jiitu dana jafe. pour coalition am fii comme ni nga ko gisee woon.
Dana jafe, Waaw, loolu moom
Because ak lu mun tax président Barrow sax 2016 ci UDP la jógee woon.
UDP la jóge woon. Loolu moo tax sax mu am ko, waaye Even su nekku doon loolu, am na keneen ku doon jógee si beneen parti, waaye xam nga doole bu mu fa ëppalee moo tax keneen mënut a jógee si beneen parti moom mu UDP indi ko.
Waaw, nga baal ma jël first caller bi, Ibrahima Ba, mu ñoo caller from Spain. Hello, asalaamaaleykum. Hello, Ibrahim. Dem na. Allo? Waaw, ñu ngi maa ñu déggante wuñ de, déggaguñ ko, so ngeen jéem a seet rek nag lañ koo déggee. Mu ngi ci line bi, Ibrahima Ba mu ngi ñoo callee from Spain. So yéen tamit xëy na ñu bugg a call bu paree rek, lu des tam na ci time bi nag baritul. To hello, hello. Anyway, in the meantime, I can go through some of your claims. Ibrahima Ba ne moom moo doon call na, mu ne Gambia need a credible, credible leader. Sadio Mane, thank you, EyeAfrica TV, for the daily insightful morning program, watching from the United States. Thank you very much, Sadio Mane. Hello? Okay, dem na. Sorry about that. ML Kujabi, Gambians should vote for Essa Faal because UDP and NPP are 6 and 9. Good morning, guys. Thank you. Sana Sisay, Aliou Faye, Essa Faal can do, yes, but other Gambians can also do. Modou Lamin Jai, let us vote PDOIS for 2026 or else we will see ourselves in disaster. Yeah, Nyang, you are right about that. Anyway, thank you. Uncle Sam, diaspora, all you can do now is talking. Your votes are not needed in the Gambia. Bàyyi loolu de, yaa ngi pour provoque gars yi waaye. There was a UDP government from 2017 to 2018. Did they deliver? Hadi Faye asking. What is the number to call, Fatou Si? The number is 2323213. Fatou, well, if you want to call, 2323213. Aliou Faye, the best is PDOIS, but will Gambians do? At Mbayen said the diaspora would love to see Honorable Halifa Sallah and Lawyer Darboe to hedge their difference for the sake of Gambia. Okay. UDP and NPP, APRC are both 6 and 9, Sedi Faye. Very interesting comment. So, mu ngi nii, maybe this again sounds the guy buñ ko gisee, they may want to find a way out. So, Modou Niang, you know, apparently, xam naa affaire yi coalition bi. So, waaye ndax ñoom, even su fekkee coalition amul, waaye bugga nañ diaspora bi bokka. Right now, parliament bi reject nañ loolu. Ndax mun nañoo booloo ñoom pour xeex bi? Mun na leen boole ñu xeex ba loolu am. Bu fekkee sax duñ mun a def coalition, after ku nekk demal boppam, parce que even si comments yaa ngay gis ne am na ñuy gom ne UDP moo mun a jiitu pour mu win, am na ñuy gom ne Doy moo war a win, Essa Faal la, te am na ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi about 19 political parties, am na ñeneen ñu ngi alliance ak NPP, you know, ci government bi, ñeneen ñi tamit ñu ngi war a demal seen bopp wala ñu ngi ci opposition bi. So ndax mun nañoo xaar xëy na ñoom yëpp tey opposition bi ñu booloowaat, wax ne dañ fi booloo pour ni ñu ko gisee Sénégal, for exemple, bu bara amee, ñoom dañ dee waxtaan seen biir, fàtte seen difference, ñëw bokkaloo xeex. Xëy na bu élection jotee, ku nekk mun naa demal sa bopp, but there is something li nga xam ne daf ñu interest, mooy dara diaspora vote pour ñu bokk, waaye loolu amagul, ñu booloo xeex loolu. Ndax loolu tamit lii mun naa nekk an opportunity for that?
Yeah, mun naa nekk nag opportunity pour
Fekk du nekk.
Yeah, mun naa nekk opportunity si loolu bu baax a baax pour gis ne wax naa la ne diaspora bi pour ñu vote dafa interest any opposition party, daf laa interest pour ñoom ñu vote. Waaw, comme que nu ñu leen ko xeeñee nii te mënoon na nekk, so loolu tam mun naa am mu ubbi buntu si opposition bi pour gars yi mun a waxtaan. Bon, xeeñagul nag, xeeñagul. Su fekkee ne te coalition bu yëngal, bu am doole bu fi war a mun a nekk right now nii, waroon nañ gis ne ñu ne, gis nañ diw sàngam ak diw sàngam ñu ngi waxtaan, xam naa gars yi ñu ngi xalaat pour togg ak yooyu noonu. Waaw, but anyway daal, raw gàddu réew bu mu am coalition amu fa, yaa ngi gën a dooleel daanaka, you know, parti bu fa nekk.
Incumbent.
Incumbent, because the problem is mooy ne exemple buñ si am loolu la, 2016 rek dafa doy politicien si pour ñu gis ne pour nga bu doon beneen, nu mu tuddaati, percentage. Second round mun na am. Second round su amee loolu, coalition daanaka ñu bëree bëree bëri bëri, it's very rare nga gis second round am si dëkk, incumbent bi mu win ko, mostly opposition bi moo ko dee win. Parce que yeneen political party yi demoon seen bopp yëpp dañoo dem Ànd ak ñële, because position si dafa génn, interest taxaw na si boobaa. Nguur gi itam dina am ñeneen ñum si jël, because di la wax ne dinañ la jox barab sàngam o place sàngam. Waaye dem na ñëw na daal, mooy ne daal lii mun na am mu ubbi buntu si opposition si pour ñoom ñi def si waxtaan, parce que loo xam ne li ñoom ñoo si bokk bugga bugga. Any political opposition party boo laaj, bugga buggam daf doon bugga dina ñaawlu décision bu National Assembly jël. So ba mu des ñi nga xam ne ñoo nekk di jiite right now di NPP, ba ñu si des yëpp lim na am lii mun na leen indi ay xel, ay pexe pour gars yi ñuy waxtaan ba nga xam ne war nañ mun a ànd. Ba suñ ko deful daal, benn doole bu fi nekk ba ëpp doole yi ko fi ne pour change election, waxuma ne mënut a nekk, waaye dina jafeñ, waaye itam Gambien si ñoo dee decide. Yes.
Gambien si ñooy decide.
Yeah.
Te Gambien si yooyu diaspora bi si lañ bokk. Ba dafa mel ni decide boobu noonu, xanaa ci beneen anam nañ ko mën a defee. But right now amagun opportunity pour mun a bokk ci élection yi.
That's right.
Mu doon lu leen naqari.
Waaw, loolu moom dina leen naqari.
Naqari na Gambien si yu bari, ah.
Waaw, ñu bari naqari na leen.
Ñu nekk fii bokkoon nañ ñu am den opportunity. But argument bi tamit mooy ndax as a country ndax am nañ xaalis bi, man-man bi pour gis ne loolu mu sotti.
Non, lu ma gëm rek mooy ne rek if at all interest yi ñi fi ne la ak nu munta demee, dinañ doon seet nuñ def ba dépasse ko pour mu am. Yeah, bu ko di lii moom du lay bi, moom du dépasse bi. Lay bi kay si constitution la tegee.
Waaw, this time moom foofu lañ ko
Waaw, foofu lañ ko plug, te fu am nañ fuñ ko plug foo xam ne nii lu coow li bëri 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 doone defuñu yoon. Waaye nag fuñ ko plug tam amoon nañ beneen pexe pour fexe ñi tam ñu vote, waaye it's not their interest. Once again, it's not their interest. Te am na fuñ ko kal fu wóor foo xam ne ñoom it doon tale nag da nga leen mën a mere ngeen wax lu ne, waaye am na fuñ ko kal foo xam ne nii xaw ma ku sëggoon si constitution bi doon seet loolu ba teeluñ ko gis. Xam naa suñ ko gisoon bill bi ñëw na bu yàgg nag.
Ndax yomb, ndax réglé ko dina yomb bu fekkee ne ñenn ci Gambien seen jàpp ne political parties yëpp benn lañ, seen interest lañ la ñoo jiital pour xëy na ñu jiital interest réew mi pour ñu gis loolu booloo?
Non, xam nga tam Man tam du ma bokk si loolu sax.
Dina jafe, waaye loolu tamit.
Donte la nag yal nañu Yàlla musal si ceeñ 2 fan nga ne li fi newoon moo ñu gënal. Waaye itam xam nga bu ne ñëpp a em rek, njool mi moo la neexul. Toolu ñëpp mënuñoo em. Waaw, soo kon man foofu moo tax du ma nangoo loolu. Foog mu am tane, dafa am tane moom mënut a ñàkk. Waaye nag ñun wér sax leen bëgg, te loolu it mun na, mu ngi si nit ñi, am na loolu mun na nekk. Waaw, so Gambien si am na ñu nga xam ne they can do moo tax président Barrow lu mu fi def. Waaw, am na ñu nga xam ne tam buñ fi ñëwee 2 weer ñett dinañ jooy président Barrow de pour mu leer. Yaa man loolu laa fi gis si ceeñ yi si fi am.
Bu boobaa nag.
Te loolu nag yenn si Yàlla musal réew mi de, cee 2 fan ñett, 2 weer ñu commencé la fi newoon na ñëw ba jàpp dama la bëgg a waxal benn Jammeh nu mu méttee woon Jammeh ak lu mu ñu tegoon yëpp.
Parce que gis naa ko fi wax ne ko xanaa Jammeh dafa war a ñëw.
Te da nga wax fi wax bu am solo. Kele neen nag réew dafa am nguur bi, dafa am démocratie wala dëkk bi. Tey ñu ngi toog di wax ba ngeen di mun a indi ngay riche seen commune ba 26 mënuñ ko woon.
Mënuñ ko
Ba looloo na xare woon Gambien si. Ba Gambien si yëpp ànd ak leneen. Ñu ànd ñu ñëpp. Ne na dem.
Ku nekk fàtte sa Bopp, waaw.
sa péete. Fàtte sa boppa.
Gis ne réew mi foog ñu sowee ko.
Of course.
Mu ngi woon ci guuta.
Te ku ne xam na ne nag soowee nañ ko.
Waaw, sowee nañ
Te ok, fu mu nekkoon tam nekkatu fa, am na fu mu yegg si. Waaw, am na ñu gis ne doxalin bi dafa yéex.
Doxalin bi tamit foofu moom mooy mbir mi surtout.
Mooy mbir mi. Waaye tam moo tax ma ne Gambien si tam il faut que ñu bàyyi seen xel seet kuy ñëw, ndax dañoo wax naan fu ñu jëlee xam nga fu ñu yóbboo ñu ko gënal.
Waaw, fu ñu jëmee.
Soppi boobu leen bëgga. Waaw, maanaam fu ñu jëlee.
Waaw, fu ñu jëmee daal moo war a génn.
Waaw, fu ñu yóbbu moo ñu gënal.
Waaw, moo ñu gënal.
Soppi boobu leen bëgg, waaye suñu demee ba naan nag ni Gambien si bu toogee di compare na ñe Yaya Jammeh ñëwaat moo gën.
Bu ñu xamoon.
So is what kon so many things wrong.
Waaw, loolu moom.
So loolu kuy compare loolu ak tey, loolu kon lu xew. Kon ba Gambien mënuñoo wax ne fi ñu jëlee, fi ñu yóbbu, fi ñu jëlee ko gën. So soppi boobu baaxul. Moo tax we have to be careful, ñu xool lu ñoo def, ñiy vote, ñi seet, ñu gis ne buñ fi indee nit, fi mu ñuy jëlee, fu mu ñuy yóbbu mu gën fu mu ñuy jëlee. Loolu mooy soppite gu am solo.
Am na kuy wax ne ñuy wax tamit tey diaspora bi, waaw, dañ, ok, bu ñëwee danañ fexe ñu vote. Bokkoon nañ ñi ko diggee woon 2016, but depuis booba léegi daanaka xëy na ñoom tamit xeex bi lu bari taxawaay bi des na. But ndax ku ñëw mun ngaa wax balaa ngaa ñëw ci nguur, bala soo ñëwee ci nguur, boo seetee lu fi nekk def la feeboo Loolu tamit, parce que nag lu gën a bari ñu nekk ci biti, lu laaj li daanaka nguur yi ñu dee doxee ñoom, pour ñoom dañ ci di am problème yu bëree bëri. Bu boobaa nag dañ dee xala soppi doxalin.
Xam nga Amadou, nguur.
Parce que mun nga ànd ak opposition ngeen wax waaw, waaye soo ñëwee Diaspora bi moom sa doxalin dina tax ñu dellu gannaaw si say Waaw.
rek nguur, xam nga Amadou. mooy lu Nguur daal. Mooy li ñu wax rek. Gis nga picc lu muy wax si kaw bànqaas, kaw garab, du ko wax si loxo xale.
Du ko wax si loxo xale.
Nguur tam mun ngaa nekk fële di bàyyi ca tati di wax.
Opposition.
Waaye soo accès, laajal ñi nekk Sénégal ñi, laajal lu ñu nekk di daj. Boo fa newut mun ngaa wax lu ne, waaye soo fa toogee yaa ngay xalaat 5 at bi. Sooy def 2 years rek, xoolaatuloo 3 years bi de, yaa ngay seet beneen 5 years. Léegi-léegi loolu nga nekk di def.
Ci acte yi ngay teg.
Loolu that's the problème. Ba pare lu la lépp lu la gën a riijuloo rek da ngay soxla loolu. Moo tax ma ne this 99 7 constitution, nguur gu fi nekk woññi sa loxo doo ko fi gaaw a génne, because dafa féeba nguur. Lu nguur soxla yëpp 99 7 constitution mu ngi ko am. Du ah xoolal su la gars yi lonk lifin bi di diaspora bu ñu vote. 99 7 constitution is good de si nguur. Nguur yëpp a ko bëgg. Man sax bëgg gis naa ne sax am na opposition yi fay coow nii, buñ fi noon, buñ fi toogoon sax te kenn waxu leen dara, dañ naan teg di dem ak moom de, parce que li nga soxla yëpp mu ngi fa am.
Mu ngi fa am.
Mu ngi fa.
Doole bi ak doxalin bi ak
doole bi ak nu la neexee. Xoolal tey lii rek moo jur lii. Ñoo xam ne ni yow yaa toog ne lu ñoo 30 something percent si contribute in économique réew. Waaye ñooñu nag dëgg-dëgg luñ bëgg dañ leen ko waroon a defal. Surtout lu nga xam ne nag lu seen right la, seen àq la ak seen yelleef. Ba tey lu ñu ko xeeñ bot am na ñu ko mën a génne, bot mënuñ ko génne.
Dañ leen ko dañ leen ko xañagum, mais bii buñ delluwaatee ci code bi Ni ko Essa Faal bu ko defee.
Tey interest moo ñu ko Non Amadou, ah ni si gars yi soona sax. Xanaa Code boo demee ñi ajoon na loo si man.
Non, yeneen am na yeneen urgent matter yi amut.
Waaye xanaa li code wiinu lu ko woon.
Waaw, Supreme Court bi.
Waaw, léegi Supreme Court bi code du def ko wiinu.
Te moom moo nekk di highest
Waaw, léegi fu ko gars yi polog nii, boo fa demee code lu mu si man dafa wax gars yi ñi génnee kon lële, wala code mun naa dogal ñi génnee section boobu.
Waaw, xëy na décision bu, waaw, exactly, bu National Assembly bi def décision bi boobu la ñoo bëgg a challenge ci court
Waaw, léegi boo demee ba léegi section leen la wax moo fa nekk.
Bale IEC lañ yóbbu.
Gars yi dañ fa plog si section bu IEC la woon. So loolu gis nga this time bi di sotti Amadou bi moom jarul sax lijjanti. Bii daa moog draft yi ñoo indi nii. Ah, foog mu ne gars yi dinañ sotti.
Draft bi dinañ ci wax boobu 27 March la.
Waaw.
Incha Allah si la war a si lañ ko war a boobu tam naa dana
27 March laa Gars yi dañ ko pousse de, waaye foog naa ne waroon na mën a ñëw. But anyway, mu ngi si suñ kanam.
Incha Allah.
Loolu rawuli bët, waaye daal xam naa ne daal, yal nañu Yàlla dimbale rek, waaye yéeme na de.
Yàlla
Mu ne ko yéeme ne fii léegi 2026 moom. Di nga fi gis, di nga gis façon ñu play bu nekk, waaye nag borom baat mi moom pare na.
But anyway, waaye wéri wéri jaari ndaari moom.
Waaw, wiri wiri jaari ndaari.
Waaw, loolu moom amul problème.
Yàgg yàgg nga dem si Gambien si laajte leen. Gambien si nag ñi ngi xaar ñooñu. Ah, Gambien si ñooñu dem ñu neen bàyyi seen xel bu baax. Amadou, man daal nga fal tey suba nga yuuxu. Loolu bàyyi xel rek mooy tax doo ko def.
All right, thank you, Mon Niang.
Yes, jërëjëf.
Léegi ñu tàggatoo ba suba incha Allah.
Waaw.
Suba dañ ci dellusiwaat.
Incha Allah.
Incha Allah, di nuyu Thierno Diallo and Lamine Diop ci Facebook, ñu ngi doon seetaan and comment. Mr Omar Lum, thank you very much. Moom he's a regular contributor. And gërëm leen Ñoom Pape yi.
Am naa bindakat la de.
We should be united and fight together. It's not in their interest, like Nyang said. It's obvious. Lamin Mbayen mu ne Amadou Jom Fatu, where is Mr. 90 Days? Anyway, thank you very much. Mbayen mu ne your guess is right. Ah, Mon Nyang is a guest. Is a part of this team. As much as we want change, this time around we must pick the right person. 2016, anybody but Jammeh end up with a Barrow by loolu lépp suñ press. You cannot say that. But anyway, thank you very much. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax and thank you for your comments and contributions, pretty much appreciated. Ñu ngi leen di gërëm ba this is what democracy is all about. Ku nekk is entitled to your opinion. Solo mun ngaa wax sa xalaat, sa gis-gis ak ni nga gisee ci programme bi ak whatever. We appreciate that. Moo tax ñu prefer reading your comments, some of them, not everything, by the way, and of course, jël seen calls as well pour ñu see ideas as to how lañ war a mun a ngeen foog ne daal réew mi noonu lañ ko mën a doxalee. So diaspora voting, apparently suñ parliament bi jël nañ dogal ne duñ mun a vote suñ election yi. That is the decision they have took and that's what stands as of now. What would happen next time will tell. Essa Faal and other Gambians buñ demee si court bi, whether it will change the decision, Or not, or whether the opposition, the civil society, the media could provoke something. That's also might be a possibility. But thank you very much for your comments. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Mun ñaan gërëmaat la bu baax ci jàngat bi, am na solo, gaa ngi ko rafetlu, loolu am na solo bu baax a baax. And thank you very much once again. Keep watching our interesting programs. It's Ramadan, and we say Ramadan Mubarak to all of you, and thank you very much. Ba suba ak jàmm. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax jërë ngeen jëfati. Ñu ngi jégalu nag ci ñeneen ñi nga xamante bu dee am na lu fi jaar méngoowut ak na ngeen ko buggee, ñu ngi jégalu, surtout ci weeru koor. Ba yéene bi rek mooy lépp mu baax, ñu waxtaanee suñu réew mi, ndax mu am Gambia bi nga xamante ne mooy Gambia bu gën pour ñëpp ñu fee yeewoo ak ñu fi dëkkee. Jërë ngeen jëfati, ba suba ak jàmm, bye bye.